يا من يؤملها فلتأتئ نظرا إن الخزيدة سوداء وغراء. يا من يؤملها فلتأتئ نظرا إن الخزيدة سوداء وغراء. ولتدخني ولتقل يا من ترى لغزي تبارك الله نعم الباء والراء. وفي الخزيدة راءات مكررة وليس فيها بحمد الله إيتاء. صلى وسلم وهاب بها كرما قد جادني وهو فتاح ومعتاء. على بشير نظير صرت خادمه وهو الذي جاءه سبخ وإعلاء. محمد قائدي في المكس مع سفري بالحزب ما افتتنت للحزن شكلاء. يا ربي يا من له مخلوبه وله مغلوب رحب وغبراء وخضراء. لذكر شكوري وحبلي فوق مطلبتي يا من له ألف والميم والراء. واشهد بأني راد عنك ملتمسنا أن دام مني إليك دهر إرداء. شكري وكليتي دنيا وآخرة للباء والراء نعم الراء والباء. عبدا له وخديما كل أزمنتنا للتاء والهاء وهو الهاء والباء. صلى عليه بتسليم وسلمني من كل ما فيه حداد بعده راء. بلال وسعد حتى بشر الكرماء بطلعتي مع باء بعده راء. به وفارخني الأسواء واللؤما ترا وبي فاز غين بعده راء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mu ne ko yéen kët li ko sabab mooy maatat xulubukum ala ashrati ashyain, seen xol yi dafa dee ci fukki mbir yéen jullit ñi, moo tax boo leen ñaanee Yàlla du leen may. Li ci jëkk mooy araftumullaha taala walam tuulu xaqa, xam ngeen Yàlla lool, xam ngeen dëgg-dëgg Yàlla, waaye joxoo leen ko xaqam. Xaratumul qur'ana walam taamalu bi, jàng ngeen alquran waaye jëfe woo leen ko. Tey lañ dàq jàng alquran, dàq jëw, gën a iñaan, ñàkk a dimbalante, wax lu du dëgg, dogo bokk, di déglu lu ñaaw ci nit te boo déggee lu baax doo ko wax. Te alquran lu ne jàngal nag, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kon xaratumul qur'ana walam ta'malu bi. Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuh. Teewul ñuy jëw. Laa yasxaru qawmun min qawmin, teewul ñuy reetaanante. Lu ci nekk kon xaratumul qur'ana walam ta'malu bi. Taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci noonoo ak bañante. Kon day mel ni ñaareel bi mooy loolu. Ñetteel bi mooy nee ngeen ci xeetu yonent bi ngeen bokk, toppoo leen sunnaam. Te Sëñ Tuubaa nee na kenn du am bëgg Yàlla te toppoo Rasulullah. Inna mahabbatil ilahi la tunaal ila bi xafil Mustafa babi nawal, mënta nekk. Ba ca toppit mu ne da ngeen ne seytaane seenum noonu la ba noppi ngeen di ko topp, ndax bari na ko millier ba mu nekk naan audu billahi mina seytaane rajim, wala Yàlla nañu Yàlla musul seytaane. Millier boobu millier seytaane la. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall nee na seytaane la ciy tax a mucc mooy da ngay sanc fam toxoo mooy ndigal. Te xam ngeen ne Iblis dafa lancé défi suñu borom. Iblis dara andiwu ko mu déselewu ba ñàkk lim am, ñàkk jëfe ndigalu Yàlla ak xeeb mbindee fan Yàlla. Suñ borom kat dane woon danaa bind mbindaa fon moo xam ne bu ma diglee nañ ko sujootal dana am ku dul sujoot. Kere ba mu bindee Iblis, ba mu bindee Aadama na inni xalaqtu xalqan jadidan fasjudu, bind naa mbindaa fon mu bees na ngeen ko sujootal. Fa sajada al malaikatu ila iblis aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Waaye lu ko waral xëyu ko Yàlla xëyu, yaa iblis li ma lam tasjud istakbarta am kunta min al aalin. Lu la tee sujjoot da ngay rëy rëylu wala da ngaa bokk ci aliyina min al malaikati. Mu ne ko ana xayrun minhu, maa ko gën.
Lu tax preuve bu mu teg ci maa gën, xalaqtahu min tiin wa xalaqtani min naar, da nga ko bind ci ban, bind ma ci sawara. Mu ne ko faxruj minha fa innaka rajim. Kon désolé na ko, génne ko ci gouvernement, dàq ko. Mu ne ko fa bi izzatika la aghwiyannahum ajma'in, may it danaa leen dëwyee ñoom ñëpp ba li nga bëgg ci ñoom boo leen diggalee duñ def, ma féete leen ndeyjoor, féete leen càmmoñ, xañ leen li nga leen digal lépp. Waaye suñu borom dellusiwaat it, fal xaq wal xaq aqul la am laan jahannam minka wa man tabi'ahum minhum ajma'in, danaa feesal sawara sa kaw ak képp ku leen topp. Kon dafay ay contrat yu nu teg Iblis, kon du tàyyee ci loola. Ba ca toppit mooy xultum ilal mawt xaq walam tastaidu la, gëm ngeen ne dee dëgg la waaye waajal loolu ne boo jëmee ci bis da ngay xotti, boo jëmee loolu da nga koy waajal, waaye nag lan ngeen waajal la dee? Moo tax mu ne wax ngeen ne dee dëgg la waaye waajaloo leen ko. Ba ca topp mooy adaaytumu duxul janna walam taamala lahu laha, bëgg ngeen a dem àjjana waaye jëfoo leen lu leen fa yóbbu, ragal sawara tàbbal ci seen bopp, suul seeni néew fàtte leen, dafantu amwaatukum walam tafkaru lahu walam tazkiru lahu. Loolu mooy waral nit mën a ne ci armeel du dox digganteem ak wuyu téléphone, dox digganteem ak nangam, ndax mi ngi suul aji ku dee waaye waaruwul ci aji ki muy suul. Mu ne bokk na ci li tax boo leen ñaanee Yàlla du nangu it mooy akaltum ni'mat rabbikum walam tashkuru la, da ngeen di lekk xéewalug Yàlla gi waaye santoo leen ko. Ba ca toppit mooy ishtagaltum uyubi ixwanikum walam tanzuru li uyubi anfusikum, da ngeen ne yittewoo ayibi nit ñi waaye kenn xool ayibam. Moo waral ka, moo waral kawtéef, moo waral irsan, moo waral nangam nangam motif lu ne bari. Te li ngay publier mën naa am lu ko ëpp ngi ci yow, ngay fa wasaare loolu jàmboor, fekk yow yaa gën a bari la sax. Leer na ne léegi la ngis ku yor téléphone boo xam ne ñu yónnee ko ca vocal wala yónnee ko ca message boo xam ne moom wóor na ko ne bii muy seetaan lu mu ca yéem rek li ne ci moom ko raw. Kon suturaal ab jullit ku ko def Yàlla suturaal la rek. Abay seq ne yii moo tax boo leen ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Kon jullit bi la koy tënk mooy mu wuute ak li sallallahu alayhi wasallam indi. Kon bis bii lii ñu ciy def te it bokk na ci sàmm kóllëre, bokk na ci fàttaliku nit. Ndax soxna si sëñ Mouhamadul Maxtaar la daan àndal ba Yàlla jële ko fi, mu fàttaliku loolu, sàmm kóllëre la, dundal ko la. Lu ci nit mën a seere mën ko ca wax it, moom li muy wax moo ci gën a wér. Te defe naa keroog bi mu fi bàyyi ko waxoon na ko, seere ko te di ko ñaanal. La ca toppit mooy maa ngi koy sant ci sama kàddu bopp ci kër sëñ Mouhamadul Maxtaar, ci lay daaneele. Njaboot gaa ngi nii toog, wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci kër sëñ bi, bi fi sëñ bi nekk ba bi fi sëñ bi nekkul it jàmbaar la ci. Ndax kër gu nekk defe naa ñett dana fa baax wala ñeent: boroom xam-xam, boroom xel mu rafet, boroom am-am, boroom kattan. Ñeent yi moom mooy tabax àdduna. Boo amoon xaalis te jëndoo ci nag bu dee màggal nuñ koy jariñoo, boo amee woon nag te defaruñ ko lu muy jariñoo, buñ ko defaree te toggunu ko lu muy jariñ, xel mi ko nos bañ mën koo defee lu muy jariñ. Ñeent yi ñooy composé kër. Xaalisum kese rek mënul dara, dooley kese yi mënul dara, xelum kese yi mënul dara. Ndax sëñ Basiir daana wax ne yéene kese moom Yàlla mi soxlawul jëf rek ko doy dara, yéene naa moom yéene jox am ki mënul dara soxnaam it yéene naa am doom, waaye yéene kese, yéene dem Makka, yéene am xaalis, yëpp ay yéene la. Waaye taxul yéene sot yooyu, yéene baax na nag, waaye innamal a'maalu binniyat asas la ci ni ñu koy waxee, mooy bi nga koy jëf nga yéene ci aw yiw. Waaye boo ne yéene na ma fanaani France sama passeport it, waxuma la visa, dëpp na passeport, doo mën a dem. Kon yéeneem rafet na, jëfam rafet na, mu taxawee noonu. Kon noo ngi la ciy sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla jëf yëpp Yàlla na ko Yàlla gën a yokk. Sëñ Siidi, sëñ Jili, noo ngi sant sa baay ñun ñëpp. Sëñ Modou kat nawloo gi mi nawloo taalibeem taxoon na ba boo ko bëggee da nga koy gën a bëgg, te loolu wàll na leen ko yéen ñëpp. Nit boo ko jiitoo da nga koy xaar. Xam nga assuré nit ci àdduna dafa jafe. Man dañ maa génne ci ñàkk, sa bàyyee ko def. Man sëñ Maxtaar a ngi nii seere na ci yu bari lu jeex. Bi mujj rek dana ma bis ni ki tey génn nga ci way ñàkk yi, duutoo dellu ginnaaw, doo dem sawara. Ba ma ko waxee 2016 ak léegi li ma fi def nit liggéey na 100 at mënu ko def. Kon man xam naa li ma sa baay wax. Ba ma ko waxee ak léegi it yëgaguma fu ma toogee te awmee million, yëguma lu ma song te yëgu. Daara jee ma ko tuddee moo ca raw, 10 weer la am, def naa ci 120 million te sa baay laa ko tuddee. Man sa baay ma dimbale moo wax loolu. Génn nga ci way ñàkk yi, duutoo dellu ginnaaw. Ku la assuré ci ñàkk nag Ak ñàkk ni mu mettee te bi ma ci jëlee fi ma nekk ma xam ko, man sant naa sa baay. Kon nag lii ngeen def ci njaboot gi it, bu jëwoo leen pousse bi mu réer, ndax lu ne ci say loxo yokkut, bu ca jëkkoon kenn du ca jariñoo te yàqoo leen ci dara. Moom mii ngeen doxale it yenn yi ci biir taalibe it yàqu ci dara. Xam nga nit bu amee xol bu rafet fi ne sëñ Maxtaar mii bu ma sëñ bi dee jëfloo dara, xam nga nit ki du dof. Tey jii bu ma sëñ Modou ne wala sëñ Xalil na ma defal nangam, moom boo ko wooyee di ko laaj la gën a rafet la lay wax. Xam nga boo ko neexoon mën na la ko bañ a wax, da nga xamit ne lim la wax jubut, booy def leneen it ngay def, waaye déedéet, ba ci màggal gi ak yi ko jiitu yëpp. Kon nag moom it kër gi ñëpp ko amee, ndax fa mu ne ñun ñi ñëpp la fa wuutu, ndax sëñ Xalil mënta wéet, njabootu sëñ Modou gi mënuñoo wéet, te mënuñoo ñàkk buñ jógee am kuñ àndal, amuluk jot, waaye daal nu nga engagé loolu. Te ku boot bukki nag xaj baw la. Man mën naa dégg ay xas, mën naa dégg ay tuuma, mën naa dégg wax ju nekk, waaye fexe na ba mën na muñ loola, ndax la muy def xam na ko, sëñ bi la koy defal. Noonu nag sëñ Xalil lañ am. Sëñ Modou Muxtaar bu fi bàyyi woon ak ëkk ëkk gi la ñuy topp. Sëñ Xalilum kese it du sëñ Modou Muxtaar, da ngay jël sëñ Jiili ba ci sëñ Siidi, ñoom ñi ñëpp ngay boole door a am Mouhamadul Muxtaar. Moo tax koo jàpp jëppoo ko jële sa jàppoo ko sëñ Modou, waaye nag kenn ki lañ mën a jiital mooy sëñ Xalil. Ndax kat ku xeeb sëñ Xalil xeeboo ko sëñ Modou nga xeeb, te sëñ Modou kat kuy dund yebu ko, ku dee yebu. Marqué na ay apprentam ci àdduna. Cheikh Awa Ballaay sama baay doy nag baax, maam Thierno sama baay maam doy nag baax, waaye daa jël yooyu yëpp def ko muy gànnaay gum yor di jumtukaay liggéey ba marqué boppam, ba boo nee Cheikh Mamadou Mokhtar ñëpp xam kim doon, di jëf ci àdduna ba ñëpp teg seen bët. Mu am xal bun salim na xol bu set bi ci boo xam ne ni perkaal mel la xelub sëñ Modou Mokhtar mel, ëmbalul kenn safaan, du wax kenn lu ñaaw, xeebul kenn. Sëñ Modou nga daan gis bu tegee ndab fu waay bàyyi koo ñëw bokk ak moom, bu tuddee sëñ Tuubaa ay rongoñam sotti ko ci dënnam. Benn taalibeem bu nekk dalay bëgg ba di la dàkkantale boppam, ba bu la gisee nga jàpp ne yow dong fi ne mboolem ku yaakaar sëñ Modou Muxtaar da ngay jàpp ne yow dong la sëñ Modou am, yow dong la bëgg. Loola baax googu rek a nekk ci moom. Kon nag waaye Yàlla fay na ko, ndax yéen ñi dig njabootam sëñ Maxtaar tawat na lu mat 10 at ak nangam, kenn ci yéen njabootam taxawuleen ci buntu boo wër sa taxaw, tallaloo loxo kooko wër sa tàllal, wooyee di woo leen ci benn béréb, mbokk yebu leen, ab jàmboor yebu leen, ba ngeen xëy yóbbu seen bàyyi darul ma naan mu tëdd, gàcce nga laa. La jëfam ji di rafet rafet, la jëf ja di baax baax, boo leen yaafusoon tey jii kenn du ko naw, waaye kenn yebu leen. Kon nag ñoom dañ leen di sant di leen tiitaroo, ndax adduna bu fi sëñ Modou Muxtaar bàyyi woon genn ëkk ëkk googoo nuy yilif, mën nañoo waggar ñëpp, mën nañoo fonk ñëpp, waaye kenn nu moom muy Cheikh Mamadou Muxtaar. Jigéen nag bu njëlam doyee sañ naa yàkkale, waaye fatu tëddi moom genn góor loo baax baax doo wër koñ bi di sama xarit borom kër naa fa fanaani tey, ku ko def dañuy faax ko yàq. Waaye nag bu sa njël doyee ku ne sañ nga koo yàkkal, mooy foo gis ku baax mën nga koo jàpp, mën nga koo fonk, waaye benn sëriñ ngay am. Noonu benn sëriñ lañ am mooy sëñ Modou Muxtaar. Foo gis su ndab yegg fa teraanga jaa ak si ba ak si fa képp, waaye kenn lañ jébbul muy sëñ Modou Muxtaar. Kenn du suñ sëriñ nag ku sëñ Modou Muxtaar. Maslaa wante woon, neexale wuñ ko kenn, andi wuñ ko kenn, juruñu kenn, kenn di sëriñam ku dul sëñ Modou Muxtaar. Lépp luñ am nun sëñ Modou ko moom. Kon sëñ Modou Muxtaar yow noo ngi lay sant bu baax di la ñaanal. Soxna xaar, yàlla na Yàlla dolli yërmande, yàlla na Yàlla dolli léppam. Noonu de noo ngi am mbégte ci ñu fi teew ñëpp. Sañ naa leen a sant, sañ naa leen a gërëm, ndax li ma wax rek, bu sëñ Modou Muxtaar bu nekkoon ci rajo wala mu doon ab waxtaankat, noo bokk miidaan boobu muy terrain bi. Buñ bokkee kër sëñ Modou Muxtaar noo ko bokk, buñ bokkee saam noo ko bokk, yooyu yëpp buñ ko bokkee ba noppi liñ bokkaat xam nañu te rafetal na ca la ca kemtalaay kàttanam lam ca man. Màggal gi yaa ngi nii di ñëw, ajjuma la, bis xat na fi, waaye téewul mu woote ko fi di def jëfam bu baax. Loolu nag kenn du ko def di ko rëccu. Kon man maa ngi leen di bal wax kilifa yi fi nekk yëpp, na ngeen ma jéggal, ku ñu ci war a tudd sa tudduma la, na nga ma baal. Soxna Bali moom sëñ Mahamadul Maxtaar moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax, Mbakke Balla, di leen jox seen wàccuwaay. Seen baay ba daana wax ne fa ku lu mën yëgage nii wa yëgagoo, baat bu sëñ Modou Maxtaar Diop tàmma xuloo la ci bu bëggee xuloo fenn baat boobu lay jëfandikoo, fa ku lu mën yëgage nii wa yëgagoo, ku lu mën bañ a ni ata toroxa. Sëñ Modou dafa bëggoon ko am personnalité. Dama ñëw bayti ànd ak sëñ Daaru Jeey mii, mu pare mu dugg ci néeg bi, mu génn junni jox ma, na ma gànn, ma ne Mbàkke, mu ne ma doo baadooloob kenn, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, yaar képp laa la deseloon te def naa ko, boole sa deret ak Serigne Touba boo dee dem àjjana.
Daaru na ko ak man jóg fecc mu ree ba xaqtaay daan suuf. Bis bi ma jëkkee woo bayti mi sëñ Maxtaar mi laa dal, mu ne ko Moodu Maxtaar yaa gànna mi na ngeen ànd, ndax suñ borom am na lu mu def ci yéen. Loola moom mi ngi ci, xaj na man maa ci manqué la, lu ci manqué ci man la, waaye moom mi ngi ci. Loolu it li wér te wér mooy bi sëñ bi joxee ndigal lii ci màggal gi daaw na ma gànna jox naa la ca nangam, dama ne ko yaa yor loolu. Defe naa fi mu ko yeggale sëñ Jili, yow moom mënoo ko, man mii mënuma ko. Ah waaw, la fa mu ko yeggale mënoo ko, mënuma ko. Kon nag nañ ko ñaanal Yàlla jàppale ko te dëgëral ko. Kuy weddi ab sëriñ daal, sab sëriñ daa mënut. Barke Xaadim Rasul, kuy weddi dooley sëriñ, sa sëriñ daa mënut. Moo tax man du ma tiit, yow ma dara lu may incité ko sëñ bi table de bord, sëñ bu lay defal table de bord, boo ñëwee indi oto gaare mu xool ne sëñ bi waxul bii, indi carte grise bu mel nangam la wax. Xam nga loolu ku la koy wax sëñ bi àdduna di la tegal trace nangam na. Moo tax koo jàpp ne ay biteel yu fuur ak ndomba ak yaa nangam jiiloo yaa nangam siisoo ko fal, déedéet. Yooyu bu doon loolu am na ñooñu yéen yëngal bu fuur yi ñu yor fu ñu ko gajang bu soobee Yàlla. Léegi la gis ku ñëw ci mbooloo daanaka nit ñi duñ mën a noyyi ndax yëngal mu fuur yi muy laal. Nga ne bala nga boo waree dem fenn des na 30 minutes yooyu gësam di raay yi lay doon te ndax kenn xam na. Sëñ Modou nag damay naqaral ci dañ ko tuddee sëñ Modou Mokhtar. Léegi-léeg ma defee dara dama naan ko yow daal da ngaa gañe ne dañ laa tuddee sama sëriñ. Xam nga nit moom loo mën a wax it ku tuddee sa sëriñ amatoo loo mën a wax. Bu ñëwee sama kër day nappaate, danaan ñi fi tudd Modou Mokhtar daal ñoo fi gën keneen. Ma ne ko waa xanaa da ngaa ñoo la gënal, waaye nag fii Ahmadou ngi fekk ay si xaw bal. Mu ne ma daal loolu lépp dañ ko lijjat nii rek, turi kir Yàlla. Barki dem loolu la ma mujj wax na ma turi kir Yàlla. Ma ne ko ah waaye da nga ku bëgg sëñ Modou la nag. Waaw, ku bëgg sëñ Modou la. Yàlla na Yàlla jàppale la, Yàlla na Yàlla fay la. Kenn deful kenn dara, kenn deful kenn lenn, nu waaye def rek sa bopp. Ku ne na nga mel, na nga mel fay la. Yàlla na Yàlla. Sëñ Mbay jànkatu xasida yi, sëñ Mbay ñang, yow nag gën naa la fonk ndax damaa gis ne da nga fonk sëñ Xalil. Waaw, loolu nag dolliwaat na la yeneen point ci man moom. Waaw, kontaan naa ci, kontaanoon naa ci, waaye gën naa ci kontaan naa. Sëñ Xalil rek la ñu am. Màggal gi ñoo ngi ci invité ñëpp. Daaru Manaan na ngeen nu dimbale ndax maag sëñ Mourou Mokhtar mii sëñ bi dañu ca sas woo xam ne ginnaaw sëriñ see ko daan yor di organiser, noonu lañ ko organiser. Loolu dañoo bëgg a won ne donga yee dàq organiser sëriñ si. Loolu nag yéen a ñu ci mën a sotle, jàngkat yeeg communicateur yeeg géwél yéen ñëpp ñoo leen am problème. Danañ joxe fii lañ koy tàmbalee sax bala ñu dem, loolu amul problème. Waaye yéen noo ngi leen di xaar, ñëw leen, ma yoo leen ñëwee rek laaj leen Cheikh Amadou Mokhtar ñu organiser lépp. Na ngeen ma baal ak wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim, ñoo ngi leen di nuyu bi ñu tànnal te mooy assalaamu wa rahmatu wal barakaatu alayna wa aleykum. Di am mbégte lool ci teewee ci jataay bu mel ni bile, muy jataay boo xamee ni ci la ñu Cheikhul Khadim dëkk mëlaloo. Bu leen toog ci benn jataay boo xamee ni du ngeen fa dolli ko ci wàllu diine wala ci wàllu xel wala ci wàllu xam-xam wala yi ni demee. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax ba mu ñu xëccee andi ñu ci bis bu mel nii. Sëriñ Muudu Muxtaar di ko taxaw. Sëriñ Muudu Muxtaar, xawma fu may njëkkee nag ci bis bi wala ci lim doon wax. Moom de bàyyam tudd na ko Muudu Muxtaar, xawma waaye am na jamono yoo xam ne daa bàyyi Muudu Muxtaar gi moom. Yaa ngi may dégg, tuddee Ngànna 99, Ngànna 2, Ngànna 99 la tudd. Waaw, sama téléphone loolay ci nekk. Loolu day dëggal kon li nga xamee ni moom la leen sëñ Muudu Muxtaar boole dëgg la. Ma xam la bu baax, xam Ngànna, Alaaji Ngànna Besere, ma xam ko bu baax, ah yu seq yu bari. Ci loolu nga ko waxee, seen sëriñ boobu yi ma xam ko bu baax moom it. Ngànna ci ak mbaaxam ak xel mu rafetam ak bëgg Sëñ Tuubaa, mu am kóllëre rek ñëpp ba ñu bare bari duppe ne leen turandoo doomam. Waaye ma gën cee ràññee ba gën cee xam man sama bos. Daa dem ba ci sëñ Muxtaar ne ko kii laay tuddee Doom ji ñu ànd maag moom ba ca tool ya, fekk sëñ Mourou Mokhtar sama xarit la lool bu yàgg ci Mbàkke Kajoor jaag ci Daaru Manaan fépp. Wax dëgg Yàlla muy ko set, ku sell, ku baax, koo xamee ni aw turam, ay jëfam, ay melokaanam, dara du ci effacé wu, dara du fay, ndax bàyyi na fi doom yoo xamee ni set lañu, set lañ, mooy góor mooy jigéen yu baax, am kólle la lool ak Serigne Bara. Xam ngeen diggante kër Cheikh Mouhamadou Lamine ak kër sëñ Cheikh Awa Balla, bu nekkee ñaar tey la koy doon, waaye benn la mos a doon. Serigne Sidi Muxtaar, gis nga Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, muy lu yàgg lool, lu rafet lool, lu am solo, ñu koy doxal doxal bu rafet, loolu di lu am solo lool. Kon ci seen sëriñ boobu ku mat a fàttaliku, ku mat a bàyyi xel la, ndax jëfam ak melokaanam lépp géntoon Sëñ Tuubaa, ay waxam ak léppam. Amoon na nag ab tolluwaay, ab sañ-sañ boo xamee noonu la daan defee mbaa noonu la daan waxee. Waaye sëñ Mourou Muxtaar ku yegg yenn yegguwaay di nga daal di xam ni moom bokk na ci góor Yàlla yi. Maanaam waxuma ngir ay doomam a tax wala ngan naa tax wala kenn tax, dama koy wax ngir sëñ Baara rek a tax, ngir sëñ Tuubaa rek a tax may wax. Waaye ku set la, ku sell la, ko am kilifa gu mel noonu, maanaam gën a la góorgóor te gën a laxas bu baax a baax. Moom taalibu sëñ Tuubaa la woon, gëmul kenn, bëggul kenn, sëñ Bamba rek. Kon nag loolu moom xamees na ko ci moom bu baax a baax. Fu ma ko kiyee rek, sama xarit, dama laa bëgg, façon bu ne wax na ma ko. Ma jàpp naa ne jamono biñ mujjee daje ci deqale lañ mujjee daje, ci màggalu deqale googu ndeysaan. Waaye ku am kilifa gu mel noonu ñu duppee la ko daal, war ngaa góorgóorlu bu baax a baax. Ngànna nag baax na, waaye sëñ Muxtaar xaw ma ci moo dàq ngànna nag. Modou Muxtaar moo dàq ay ngànna 99 moo ko dàq nag. Waaw, mais ngànna nag sëñ Modou Muxtaar itam yokk na ca ngànne Maxtaar. Ngànne Maxtaar pour wane ne Maxtaar moom faaw Maxtaar ñoom. Waaw, mais nag yow tuddoo Muxtaar yi, ngànne 99 nga tudd yow.
Déedéet, saa baay Modou Mokhtar la ma tudd, saa baay ngi ci kër gi. Modou Mokhtar la ma
Loolu sa bàyyi na ko yëg ne dindi nga turoo nag. Waaw, kon na ko yëg. Ci ba ci des may sant ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, di ay kilifa rek, waa kër Sëñ Tuubaa rek. Tuuti naa lool ci yëkkati kàddu, ndax ñoom ñoo dëkk fii, ñoo mën fii, ñoo ma ëpp xam-xam, ëpp ma lépp. Kàddu googu ñoo ko waroon a wax te ñoo ma gën a leer aw làmmiñ, gën ma ko feccanti ko loo. Sëriñ Baara mii nga xamee ni fii man na ma wax ci aw tundam la, daanaka bu waxoon rek yóbbaale na ñëpp ndeysaan. Muy ko baax lool, ñu fonk ko lool ci jikkoom, ci qualitéem, ci melokaanam, ci léppam. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yeggale ko jàmm ak mboolem kilifa yi fi ne yëpp, ay rakkam ak ñëpp. Di sant itam Sëriñ Jili Mbàkke moomu. Sëñ Jili daje nañ ay yoonu yoon, sëñ Jili, sëñ Mudu Muxtaar, muy ko baax koo xam ne itam xaj na ñoo ko féetee ak mag, waaye jàmbaar la, ko am dignité la, ko am ful la, ko am fayda, xam boppam, xam fi muy man. Daanaka xaj na li may génn bëriwul, waaye fi ma dajeeg moom ci ay yii rek laa dajeeg moom. Lu baax rek, ay tuddi doom, ci ndigalul baayam, ci ndigalul sëñ bi rek, waaye dégguma ko ci len, te su ma ko déggoon itam xaj na xam naa ko bañ a wax mbaa daal ku baax daal la, ku baax daal la sëñ Jili. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax Mbàkke, maa ngi ñaan nga yegg lool ak mbooleem waa kër sëñ Ahmadul Muxtaar gi yëpp, taalibe yeeg mbokk yeeg doom yeeg ñëpp rek incha allah. Di sant mboolem kilifa yi fi nekk yëpp, Sëriñ Moustapha Guèye moom ku baax wax na, waaw, ku baax lool, ku baax lool, waaw, ku baax lool. Fi ma xamee itam mooy dañoo daje muy jóg di wutu barab boo xamee ne daara la fay def, ma xam ne kii nii jàmbaar la, jàmbaar la, parce que kuy jóg wutoo foo dëkk, wutoo leen na daara laa soxla, te ba léegi itam loola daara la ko def, mbaa daa wuti ay taalibe yoo xam ne amuñu woon ci seen loxo jotoon seen ginnaaw, ma fexe ba dimbali leen. Ab sëriñ noonu lay def. Waaw, loo am bokk ak ñëpp, te nit ñi lu ñu am nga bàyyi leen ko. Ñoo ngi lay sant bu baax sëñ Moustapha, ak di sant mboolem kilifa yi mu fekk yëpp yoo xam ne ni xaj na maa àggugut, waaye daal maa ngi sant ñëpp. Ku lim sax da ngay juum, ndax ñi ñëpp laa bëgg a sant, ñëpp laa bëgg a tudd seen tur. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant mbokk yi ak dëkkandoo yi ak yëpp. Bala ma ñëw sëñ Moudou Muxtaar mii nga xam mooy Ngana 99. Bis bi bis ba am solo sëñ Moudou Muxtaar, bis bi bisu way dawlu, dawlu moom ñëpp koy def incha allah. Ku amul foo tàmbalee kooku rek moo du am fu mu yem. Te melokaan yooyu, jikko yooyu, Yàlla rek lañ ko dencal, Yàlla rek moo ko am. Yàlla moo denc baynal qidam wal baqa, waaye ku dul moom Alxidam amoo ko ndax am nga 1900 boo ganee àdduna. Moo tax koo fi gis day dem, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Kon lu mat a bàyyi xel la bis boobu faw day ñëw, te loo xam day ñëw nag te loo jëfu doo ko fekk, ndax Yàlla moo ñu ko wax: wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu jazaa al awfa wa anna ila rabbikal muntaha. Kooku mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Te fa izaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Loolu bu fekkee am na, Yàlla jàngal ñu ko, waxal ñu ko mu leer naññ, waaye jàngalu ko rek yam ci, waaye dafa jëf ñu gis. Ana Cheikhul Khadim, ana ñu baax ñi, ana sëñ Mun Muxtaar, ana ñu, ana Rasul, ana ñu baax ñëpp dem nañ. Kon kenn ku nekk booy ba mu fagaru jàpp ni bis a ngi ñëw, te bis boobee ci cérémonie la lay fekk wala fu mu la mën a fekk, amul du tàggu. Bu ñëwee rek du avance benn seconde, waaye du retard. Kon nag lu mat a bàyyi xel la, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñi dem du ni dañoo yaafus de wala ñu am dara luñ manqué, manqué wun dara. Ñun ñu fi des itam du ni fulla wala fayda wala dara moo ñu fi bàyyi, ci coobar Yàlla rek lañ fi nekk. Kon nag ku yabu mu waaj préparé bu baax a baax a baax, ndax ñi xam te yow te Yàlla déy leen ña ngay waaj bu baax a baax. Waaj nag noo koy waajee? Yàlla jàngal nañu alquran, sëñ Bàmba leeral nañu, yonent bi leeral ñu, waaye ñun ñi ñu ci baree bari mën nañ seen àdduna. Koo ci gis ma nga ak oto, ma ngi koy lijjanti, ma nga lijjanti soxna, ma nga lijjanti kër, ma nga lijjanti feneen feneen. Waaye la Yàlla waxoon ni qaalat al arabu wala qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Aslamna dafa mel ni mu'min ñaar ñaar lay distingué baynal muslimi wal mu'mini. Muslim moom dafa bari. Mbokk yi, jataay bii ñu toog ak yeneen jataay yu ni mel, ab 500 000 bu fa réeroo man naa mu feeñ, waaye du bari, lu ci ëpp du feeñ. Wala am na maa juum? Ab téléphone bu fi réeree mën naa feeñ, waaye lu ci ëpp du feeñ. Ana muslim ya? Ah, xëy na ñoo fa ëpp. Ana mu'min ya? Xëy na ñoo fa néew. Al mu'minu du jël, du sàcc, du jëw, du wax kenn len la mu yéene boppam moo nekk ci moom, dara dara du am. Moo tax mbokk gi soo ko innamal mu'minuuna, innamal mu'minuuna, pas innamal muslimuuna de, innamal mu'minuuna la jàngale. Innamal mu'minuuna ixwa, ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, muy lu am solo. Mu'min moo tax Sëñ Tuuba wàccam jaanam wàcc na, jàng na, xamle na. Te Sëñ Tuuba li ci doy kiimaan mooy doomu aadama kese la, doomu aadama la, du malaaka, du leneen. Ndax bu doon malaaka wala muy leneen, loolu du doon kiimaan ci ñun. Mais Sëñ Bamba doomu aadama la comme ñun, mais nag pas-pas bi, yitte ji moo àgg foo xamee ni néewaane pas-pasu doomu aadama di fa yegg. Mu am toll foo xamee ni ku fa mas a toll amut. Dégg naa ba tey muy rasulullahi ku mu mën a doon, ku ndax kooku ku mat a fonk la, mooy sëriñum Sëñ Bamba de, Rasulullah. Dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Gis naa ku mu mën a doon, waaye kenn laa mas a dégg ci àdduna ko xam musa mooy Yàlla. Man foofu laa ko dégg, ku musa mooy Yàlla ci kaw suuf. Bu dee rasulullahi moom xaj na ma ab muallimul awwal la, moom day jàngal, al muallimul awwal moom day jàngale. Faw yu baree bari ñu koy tatbiq ci moom, nga jàpp ni lii la, fekk xaj na du loolu. Yàlla ba muy tëkku, xoola daa xaw mel ni tëkku, xaw ma nag ñu jàng balaaxa wala déggin bi. Lawlaa kitaabun, lawlaa kitaabun, cey budutoon ak nangam dinaa def nangam. Loolu lu mu doon Yàlla buy wax Rasulullah, loolu jooju wax ku dégg, ah dara, waaw, ah lan la Yàlla bëgg wax Rasulullahi? Lawlaa kitaabun min Allahi sabaqa la massakum fi ma axastum adabun azim, adabun azim. Waaw, lu mu bëgg wax laa xamul nag. Yéen ñi xam, yéen ñu raw, wala jàngkat yi mbaa bulaxa yi, pour ñu leeral ñu foofu. Waaye sëñ Bamba daal laa gis man ci ab ci ñun dunde mooy ku mu sama Yàlla, ku mu sama Yàlla ci kaw suuf, te yëgut ak Yàlla fenn fudut sant ak gërëm rek. Kon kooku ku ko am war ngaa góor waroo nekk yaafus de. Waaye sëñ Tuubaa laa bëgg rek, ñu bari ñu koy wax du dëgg.
Sëñ Bamba dañ koy dund de, sëñ Bamba dañ koy yëg, sëñ Bamba ci xol lay doon. Loo mën a manqué baax na, waaye bëgg sëñ Bamba manqué sa xol, kooku sa mbir mënut a defar àdduna, mënut a defar àllaaxira. Mbokk yi, sëñ Tuubaa bu doon jaay, bëgg sëñ Tuubaa mooy njëgg. Yonent bi dañ ko yónni sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal woote. Waaw, lu muy woote nag, il faut ngeen bëgg ma balaa kenn ak ngëmam mat dana ma bëgg man, maa koy gënal ndeyam, gënal ko baayam, te moom dañ ko digg ne ko wooteel. Waaye bëgg dafa nekk benn secret boo xam ne ci àdduna su bëgg amut dara du dox. Lamp yi takk bëgg la, microbe bi bëgg a tax mu taxaw. Ah, nga xam ne xoolal Yàlla pour mu réaliser nit, maa pour mu bind dara wala nit bëgg a defar dara, ñett yii mënut a ñàkk, fekk dana mat ñeent: al irada, al ilmu, al qudra. Bu amul kenn mënut a réaliser dara, zahir ak baatin, kilifa ak kurul kilifa ci yam. Téléphone bi boo ko bëggee defar di nga am qudra, da nga am irada, da nga am ilmu. Ba cay jiit ba ko njëkk nag mooy alxayaatu, da ngay dund. Yàlla itam noonu la, gis ko bala moo régler dara faaw yooyu am, faaw yooyu am. Kon mbokk yi, jëmmi Cheikhul Xadim Yàlla ci boppam moo ko tànn, mu neex ko, mu def ko ni mu ko def, mu gën lépp luy njariñ, muy lu tuut ak lu bari. Ci loxol sëñ Bamba lay jaar, ak fu mu mën a jëm nag, bu jaar ci loxol sëñ Bamba du wéy. Lii maa ngi koy damay laabire rek, soxluma ko ma lenn dara, damay wax ngir sëñ Tuubaa rek. Waaw, xawma lu ma jox kàddu ak lu may wax, waaye jàpp mu ne sax danaa jël kàddu bay wax. Waaye sëñ Bamba mii nga xamee nag moom lañ daw jëm si ci moom, na mbokk yi nañ ko jàpp, mbokk yi nañ ko bëgg, mbokk yi nañ sàmm li nga xamee ni mooy war may Tuubaa gii nii. Waaye Tuubaa bu njëkk ni meloon ak waa kër sëñ Tuubaa yi, tey jii ñu ni ñii ñooy xalaf yi, xalaf ñi ñëw wuutu ñooña, dox yi ni wuute na trop. Tuubaa niñ ko wormaale woon, Tuubaa ni meloon, donga yi niñ meloon ak par rapport léegi, man damay jàpp ni sama waxinu bopp, ñun ñii tàmbalee ko ci man, dañoo war sëñ Bamba. Waxuñu, defuñu, meluñu, jaamuwun Yàlla, nekkuñ ci lenn li ñu neex, kenn ko sa bopp nga nekkal. Yaa ngi xool li lay avancé, yaa ngi xool ki sa morom la reer na réerul, am na amut, sa yoon nekku ci moom, na dee na dof na def na, sa yoon nekku ci. Lu tax sëñ Bamba boole ñu murit, sëñ Bamba nattu leen ci walaw kaana bihim xasaasa boobu yonent bi defoon, sëñ Bamba def na ko pour nattu ay taalibeem ba xam est-ce que dëgg la wala du dëgg. Bëggante nañ, soppante nañ, jàppante nañ, est-ce que dëgg la wala déet. Boole ne fii ay kilifa fii ci Touba, reeru marax fii, jël aw dogu ndawal comme ni ko yonent bi doon defee, ñu bokk di reer, bokk di reer ci lëndëm gi ak marax laa wax, lamp yi amut, mbaa ab torse mooy am wala ab nangam nangam. Ku dab ku dem ba làmb ndawal gi ci biir ndab li, da koy jalax morom yi ngir bëgg morom yi lekk ko. Noonu lañ ko lekke ba bool ba jeex, ban ba dogu ndawal baa ci des. Sëñ Tuubaa ne xàkka sax lii laa doon xool, bëggante googu yi, mbokk yi, soppante googu anamu. Koo gis ma ngay kii xaw ma, ma ngay woote loo xam ne ko ci ma wax dëgg. Bu fekkee kurus la, tur Yàlla woo yor wala dara, non non, tur Yàlla du cappi-cappi, du telli telli, du kii ak yooyu. Koo gis mi ngi woote, koo gis mi ngi cappi-cappi, koo gis mi ngi wax, koo gis kilifa la. Pourquoi? Koo gis ma ngay woote boppam, ma ngay def nangam, ma ngay def nangam. Waaye Yàlla, Yàlla akay doon Yàlla, Yàlla Yàlla rek lay doon toujours, dara du ko échappé. Waaw, laa yazubu anhu mithqalu darra, dara dara du échappé. Kon mbokk yi, sëñ Tuubaa dañoo indi fii ngir jariñu. Sëñ Bamba daa nafin bi laa dararin la. Waaw, man nag saa wax daa xaw a metti de, man saa wax xam naa da war a bàyyi sëñ Baara mu wax, man saa wax daa xaw a xoroma man.
Tubarkalla.
Mi ngi jëriñ ñëpp.
Waaw.
Baax na.
Sëñ Bamba daa nafin bi laa dararin la, borom njariñ la boo xamee ni benn lor nekku ci. Suñu woowee ñu ñëw, kon bëgg nañoo defar comme nañ woowee woon ñooñu. Ba tax na gis nga dëkk bii ku fi xas ba ñëw, sa léppay jag te noppi naa jagati ci kaw na nga nekk ci ndigal.
Sëñ Bamba ñëwul woote ba noppi sooga di calculer xool nu muy def gaa yi. Daa man mbiram, am ijaabaam, Yàlla wuyu ko, rasulullahi wuyu ko, garanté ko, leeral ko, wax ko lépp, mu soog a woote daal ne ñëw leen. Am naa ndigalu woote te am naa itam xont bu mu leen jox. Waaw. Kon nit ñi ñëw gi ñoom ñooy xañ seen bopp mbaa ñooy gàllankoor seen bopp ci njëriñu Sëñ Tuubaa gi. Waaye kon ñaan sax jëru ko. Gis nga nekkal ci lii Sëñ Tuubaa digle te mooy li Yàlla digle, mooy Rasulullahi digle, nekk ca. Boo ci nekkee kenn du la ñaanal faatul tey, loo bëgg am ko, lu mën a doon, nekkal ci ndigal rek. Wattaqullah lu mu ci teg, wa yuallimukum, waaye kum xamal defal la lépp. Ah, nit ki xamul moom mooy ki am problème, mais ki xam faw da jariñ. Nit ku jëriñul ku ne daa gis ci kum ku war a jariñoo, xamu ko wala lëndëm nañ ko ba gisul ci kooku lu mu war a jariñoo. Waaye boo xamee rek foo toll di nga war a mën a jëriñ Sëñ Tuubaa. Sëñ Bamba du ay caaxaan. Ba kon bis bii sëñ Muudu Muxtaar di def, ma tudd ca benn, ñaar, ñett. Ku faatu am na bu ñu Sëñ Tuubaa jàngal, yaakaar naa ni juróom-ñaari bunti sawara yi lay doon, nga tëj ko, ak juróom-ñaari bunti àjjana yi la nga ubbi ko. Sëñ Tuubaa dugal nañu foofu. Waaye maa ngi ko leeral ngir ngeen def ko, waaye duma ko leeral lool ndax faaw ngeen ji ma gëstu ju tuuti nag pour mën a yegg fa. Ku dem dem ba kii itam xëy na bu ndajee ma leeral la ko. Waaye yaa ngi tàmbalee surtout Xaafir ngay tàmbalee. Surtout Xaafir yi juróom-ñaari saar la ba foofa. Juróom-ñaari yooyu boo ko jàngee ba saar wa jeex, tëjal buntu ba, maanaam tëj nga bunti sawara yépp yow, tëjalal sa bopp yow, tëjal ko sa baay, tëjal ko sa yaay, tëjal ko say mbokk. Barke Sëriñ Baara, boo ko tëjee yow loo mën a def sawara doo fa dem moom. Ba ci des mooy ubbil bunti àjjana yi, àjjana du tëdd ci mukk pour yow. Du samam njàngale, Sëñ Tuubaa moo ko jàngale. Ca ginnaaw maa ngi koy junj sëñ Gànna, sëñ Gànna, mais am na xasiida ga sëñ Gànna fàtteeku xasiida ga, fàtteeku xasiida ga. Waaye surtout Xaafir la tàmbalee, juróom-ñaar la, nga tegaatee yeneen juróom-ñett. Ah, àjjana juróom-ñetti buntu la, waaye sawara su ma jumut juróom-ñaari buntu la. Noonu la ko Sëñ Tuubaa jàngale. Ak ba ca des itam mooy jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Am na benn bëy bu ci nekk moom la ñuy wax boobu, moom dañ ko jëlale. Waaye jaawartu xasida gi ci boppam, képp koo xamee ni jàngal na ko nit ku faatu ay limu ay atam jeex na, amatul problème. Lu mën a def nag laaw amatul problème. Lu mën a def amatul benn problème ci jaawartu limu at yi. Kooku maa ngi koy ñaan ñu koy def. Nit itam buñ koy ñaanal, kenn du ko ñaanal 40 xuluwa. 40 xuluwa buy soog a dem la ak njot lay doon ci lim jàng. Waaye bu xasee ba dem ba jeex, 10 xuluwa ak benn mooy li koy ubbi, mooy li koy tëj. Bu fekkee da ngay ñaan ay waajur nag, ginnaaw fatiha, kursiyu, qul huwa, falaqi, naasi, booy teggi say loxo say waajur moom di dem seen yoon, ñu jéggal leen ci lépp. Comme bisum jéggal la, bisum ñaan la way dawlu yi, kon faaw ñu sànni ci kàddu yooyu lépp ngir barkeelu ko ci bis bi. Jàng alxuraan itam am na solo lool, di ko jàngal way dawlu yi, ndax alxuraan amuñu lu gën a kawe loolu, waaye xasida yi itam amuñu lu gën a kawe loolu. Ñun ñoo ko moomal suñu bopp, buñ ko jàngul kenn du ko jàng. Kon nañ jàng xasida Sëñ Bàmba yi nga xamee ni dafa am ngërëm ba nag am ci ndigalul Yàlla, te lépp mi ngi ko teg ci alxuraan, ci xadiis, waaye ci Yàlla, ci lépp. Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Ba ca des itam maa ngi nuyu Sëriñ Muudu Muxtaar. Lii nga taxawal nii lu am solo la. Muudu Muxtaar Jóob xam naa ko bu baax, ak taalibe laa xam ci moom. Mbokk gi itam xam naa ko ndax soriwul ay dëkk, ma nga dëkk Mbooba. Mbooba sax dégg naa gent na, ñu ngi naan xaw ma da ko kiyaat, waaye Mbooba gent na moom, Mbooba gent. Ah, Mbooba gent na. Xam na ko bëgg a dekkale wala, waaye boobu barki de bi fa jaar gent na. Waa gent na, gent na, aha. Ay daam si li ñoom fa lañ dëkkoon, waaye gent na, aha, Mbooba gent na. Yeew moo gént gut te xam naa yeew mooy bëgg a gent, xam naa yeew. Waaw, yeew mooy bëgg a gent.
Bu ko defee moom Muudu Muxtaar ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ab taalibe la, yàgg na fii ci Touba. Ci lu baax laa gis ma koy def ci daara yi, ci daayira yi, ci mbokk yi. Maanaam kilifa gum gis, ah man de damay jàpp ni sax man Muudu Muxtaar lab sëriñam am ci moom, loolu laa am ci moom. Soo ko dugalee mu def, soo ko wooyu mu bàyyi, boo ko teree mu bàyyi. Ah loo bëgg ci moom boo ko wooyu mu defal la ko. Ah kon ab taalibe la. Waaw kon maa ngi la ciy sant bu baax a baax, waaye sant bi tam di la santal ñëpp, ndax melakaan woowu noonu nga mel ci ñëpp. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Lii nag initiative bu rafet la. Nit ku ne amoo faaw nga am bis. Bis moom dafa am solo ci doomu aadama. Nit wërta yaafus toog rek ne yàcc ne yasar def tawakkul, déedéet, da ngay def tawakkul. Ah ji ma am foo jàpp, ji ma góorgóorlu, ji ma taxaw. Ñi way dawlu yi nga ñaanal leen, dee ko yaatal nag. Yaa ngi naan xëree xawma xaar xawma kan, waaye day yaatal yëfi. Waaw lii ëpp na ci xaar. Yaatal ko, yóbbu leen ñëpp, dee tudd ñëpp, dee ci jiital sëb sëriñ sëñ Mourou Mokhtar, jiital ci ñëpp. Waaye yow xaar doog laa dégg nga fi tudd rek. Waaw yëf yi liñ fiy def ci xasiida ak ci Alxuraan mat na sëkk, doy na sëkk, ñëpp xañ nañ ci. Waaye daw li yëpp na leen ci boole. Lii nag initiative bu rafet la, am na solo lool, gën ko fonk lool, taxawu ko. Boo liggéey dee ko def bisub alxames, ndax mu nekk yëfi daara yi, waa daara yëpp mën cee jàpp, ñu indi jàppandoo ci, ñëwandoo ci, doxandoo ci, lépp ñu àndandoo. Ndax lii kat defaloo ko sa bopp, ñun ñëpp ko ko defal. Kenn koo gis ci ñun am na mbokk mu faatu, am na mag wala rakk wala jarbaat wala nangam mu faatu moom. Kenn ku dund ci àdduna te amoo ko faatu amut. Ah laa jàpp. Ah suñ borom mënut a yeexee noonu moom, maanaam ba benn doomu aadama buy dund nii amul ko faatu. Non non, loolu amut. Kon bis bi ñëpp ko bokk, bisub ñëpp la, na ci ñëpp jàpp, te gën ko sellal, gën ko sellal nag. Li sëñ Tuubaa di wax naan tanzimuhu bis sunna, loolu moo war a am. Bu ci daray folklore bokk, sa yoon bu mu ci nekk, Alxuraan tax a jóg, kuy cëppi cëppi wala nga def lenn, xaaral ba ca suba sa mbaa ginnaaw suba wala bu nee suba la. Waaye bis bii bu dee sell danañ ci jàpp, dana dem, dana avancé, kenn day dem foo ko bëgg. Waaye bu ci dara jógee rek day tag de. Yàlla moom mën na laa bàyyi nga tàmbali, waaye cëy boo tàmbalee, tàmbali nu muy mel foofu la lay seetaane. Xëy tàmbali baax na, waaye yàgg ca moo jafe lu baax. Kon nag na gën a set, na gën a sell. Kilifa yii am nañ ay yitte yu gën a far yu nekk, waaye li nga tuddee bis bi ne way dawlu rek Alxuraan tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw sëñ Baara ak sa sëñ jiileeg kilifa yëpp, sa sëñ sax ñëpp. Kon nag gën ko fonk, gën ko taxaw bu baax a baax. Yàlla moo ñu ñor, sëñ Tuubaa moo ñu ñor, Rasulullaahi moo ñu ñor, ku dul kooku mën nañ ko muñ. Ñoo ngi lépp, am nañ lépp, manqué wun dara. Sëñ Tuubaa moo yore suñ lépp, moo koy def. Kon nag ñun li war mooy dañoo war a sagal sëñ bi ci jub, ci jàng, ci nekk ci li nga war a nekk. Comme Muudu Muxtaar, yow mi nga xamee ni xawma as cat da nga xawma, yow yaa taxaw ne léegi doo ñaan, doo yalwaan. Ñun waa sëñ Tuubaa kon ñun ñoo war a yalwaan rek a ñaan rek laaj addi. Léegi ñu kenn addiye tus lañ laa jot, kenn lañ laa jot, dañuy toog sëñ Tuubaa fajal liñ bëgg am. Mais nag day fekk na nga nekk sëñ Tuubaa nag. Sëñ Tuubaa boo ko nekkalee, man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Daana dégg ñuy wax loolu, Yàlla boo ko nekk mu nekkal la. Waaye sëñ Tuubaa itam boo Yàlla boo xam ne da nga nekk sëñ Tuubaa, Yàlla itam daal lay sagal ngi sëñ Tuubaa. Li ñu am lépp sëñ Tuubaa la. Góor ñu yëttu ñu defu lépp, waaye yelwaan defuñu lenn nag, duñu ay lenn, te lépp sëñ Tuubaa mi ñu koy fajal. Kon nag góorgóorlu baax a baax, boo fa jaaree ci yoon wa jëmi sëñ Tuubaa moom xamul Mbàkke, xamul Jóob, xamul Ngànna 99, xamul kenn la xamut. Ku jub la xam, ku baax la xam, ku tegu ci yoon la xam. Soo fa tegoo suñu borom dana leen dimbali. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Maa ngi lay sant sa diggante waajur yi nii. Lii nga wax ne lu am solo la, da ngaa nekk sa diggante, sa digg dëkk nga nekk, say waajur nii àdduna yi rek doog la. Ah wa bil walidayni ihsana wa wasaynaa jooj, gis nga ko, góorgóorlu si baax a baax, loo ci man bu mu dakk. Say waajur fonk leen, téye leen. Waaye sëñ Ahmadou Muxtaar sa sëriñ na ko gën a fonk tee ko, aw mooy doomam bii nii jëmi wasila du ay caaxaan. Waaye léegi sëriñ boo am boo xamee ah nga ni man bàyyam laa yaakaaroon, yow da ngaa yaakaar kenn, yaakaaru bàyyam, koo yaakaar bàyyam da nga ko fonk. Ah ab sëriñ boo ko amee kenn du ko pamte pamte naan sëñ bi dafa def naa, yow sëñ bi defal lu ci sa yoon, yow yaa xool ba ni sëñ moomu doy, yow te sëñ bi bu la doy yow sëñ Tuubaa nga ko xoolee, yow lu ci sa yoon. Ku la bàyyee mbiram mu andi téex, sëñ Bamba mooy ki normal. Képp kun topp dafa am lu tax ñu topp sëñ Tuubaa, tax ñu topp la. Nit dañ ko, nit da am ko ko ruse, waaye taalibe koo wax mu ni waaye ah comme benn mara la, benn dof la, day def ni nangam, mais quel mara daa nangam nangam. Jëm mi nga na mi ngi koy wax sëñ Tuubaa da ngeen a jàpp ni daal day seet ñi sant Jóob ak ay ngànn 99 di leen jox ay liñ bëgg lépp te bàyyi sama classe gi luñ kii la. Déedéet, yéen a am problème de. Faaw ñu defal ñu bam ni cocc ba nag ngeen soog am. Mun leen ñu ëppalee dërëm, du ñu ko ëppalee dara, xalaatu leen ko.
Lii moom maa la ko wax moom. Sëñ Tuubaa du bàyyi ay waa këram jox leen ay perkaat di jël ay mboobaak ay yooyu di leen jox ay jasineer ak ay kii. Pourquoi mu leen koy jox ay ngànna 90 ay ngànna deux? Pourquoi mu leen jox ay jasineer ñu jox ay perkaat? Loolu c'est impossible, mënut a nekk. Da ngeen a fekk yëfi jàmbur, ku fekk yëfi jàmbur nag doxee leen ni ngeen waroon ñu sédd leen. Ku ci jiima faqati ko wala nga kii nag seetaan ko, seetaan moo dàq ci ndaj waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil lumin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman. Barke Seexul Xadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, maa ngi tuub ak a jégalu ci kàddu gi may yëkkati ci seeni kanam. Dadi rek mënuma ñàkk a yëkkati sama kàddu, ndax ku woote ab bis jàpp ko ci diir bu gàtt, bari lu bari lu ca war te defoo ko ngir jokkalante ak bokki dëkkandoo yi, ngir yëgal leen, war a yëgal yenn wala yi te amut seenu mbaax ak seen bëgg sëriñ bi tax ñu bàyyi seen yitte. Kon dana yàlla ñu yëkkati sunu kàddu nag della war dem cant ak ngërëm. Maa ngi nuyu njaboot gi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci sëriñ Xalilu Rahman Mbakke mi fi nekkal Cheikh Ahmadul Mokhtar, te sëriñ Jili Mbakke mi toog nekkal fi Cheikh Modou Mokhtar, nekkal fi sëriñ Xalilu Rahman. Sëriñ Xalil yabal ab taawam, yabalit ab taawaatam muy magam ji mbokkal ndey ak baay ab taawam, yabal seenu njaboot na leen bu ngeen demee Touba na ngeen dem ci seen waajur wa sëñ Jili Mbàkke Maxtaar ma fa nekk, nekkal ma fa, nekkal fa njabootu sëñ Modou Maxtaar gépp, ngeen ànd ak moom ñëw fekk ci jataay bi. Kon maa ngi nuyu sëñ Jili Mbàkke mu Seex Modou Maxtaar mi toog, di ko siyaar te di ko ñaanal, dana ci del siwaat. Di nuyu nag Seex Mouhamadul Bachiru Mbàkke mi toog, moom sëriñ Seex Coro Mbàkke, moom Seex Mouhamadul Lamine Bara Mbàkke Xaadimu Rasul. Maa ngi koy nuyu lu bari di ko siyaar te di ko ñaanal sunu boroom mu guddal aw fanam te wéral ko te wéralal ko mbooloo ma ko wër, ndax yéeneem ak naal wi nga xam ne naalal na ko waaye juróom wu tedd wa Serigne Cheikh Thioro, waaye di ko liggéeyal nag maamam ji Cheikh Mouhamadou Lamine. Yàlla na Yàlla dolli ko kàttan ak man ba mu yeggale ko ci barke Cheikhul Khadim. Danga koy siyaare bu baax, di ko tuubal nag bu baax, di ñaan Yàlla mu sàmm ko taxawu ko. Di nuyu ak a siyaar soxna Bali Mbàkke mu Seex Mouhamadou Makhtar mii fi nekk ci jataay bi. Teew gi mu teew teewaaleel na njabootu sëñ Modou Makhtar bu jigéen gépp, te xew-xew bu am ca Daaru Marnaan tey, taalibeb sëriñ bi bu wàcce woon liggéey ca bitim réew fanaan si biir ci guddi, ñu xëyaat ba war koo waajal ci démb ci guddi, am geneen kilifa gu wàccaat, muy ñaari xew-xew ca dëkk ba. Loolee tax na ñu bari sax xañ ne ñenn ñi bi ñu ñëwee dañoo daal dëppaat. Kon maa ngi koy siyaare moom soxna Bali mi teew àndante ak soxna Sëriñ Xalilu Rahman, muy soxna Ulay Sow ak mbooloo mi mu àndal ñëpp, bàyyi ko Daaru Marnaan Touba. Soxna Bali bàyyi ko ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba, di doomi Sëriñ Mudu Maxtaar, di koo xam ne dama koy wax ne ko saa yu ma yëgee sa kàddu rek, sa waajuru baax wa, sunu sëriñ bu tedd ba, Moom rek la ma kàddu gi jox bu waxee. Kon maa ngi koy siyaare baax, di ko dalal ak jàmm, di nuyu ak siyaar kilifa yi fi xëy si. Mënuma jaar seen tur ñoom ñëpp ndax tey day àjjuma. Bari na ay kilifa yu bari yoo xam ne sëñ Baara Mbàkke ak sëñ Abdou Lahad, sëñ Baara sëñ Ateex, bari na ay kilifa yu bari yoo xamante ni bii ci suba gi lañ fi xëy si, te bu ma duggee ci lim bi man na maa romb te romb gi du gën. Kon ñi fi xëy si jaar fi ñëpp maa ngi leen delloo nuyu siyaar. Daaray alxuraan yi nga xam ne 15 fan ci ginnaaw, nga xam ne biñ may joxee lim yi bi ma ko dajalee, dama delloowaat sant, gën a santaat Yàlla bu baax, ndax diggante bu gàtt 70 kaamil ak nangam ñu jàng ko fi, jàng ko fi ci ay limi xasiida, jàng ko fi ci ay salaatu ala nabi ak i basmala. Yéene yool ba soxna Xaar Jóob ma jiitu ci barsàq ak sunu maam ya nga xam ne muy suñu maam Maguette Sill ak suñu maam Umi Sill ak mboolem koo xam ne ab way dawlu nga te nekk ci barsàqul muhammadiya. Loolee santaan nañ ci Yàlla, sant mboolem sëriñ daara yi, kenn mënu leen a fay. Waxuma jàng giñ jàng seen daara sasoo, donte ne dong yi dañuy jàng bind, waaye sasoo gan sasoo saa yu nu xëyee wàcceb kaamil ngir suñu jëmm yu xeebu yi, loolu rek cant gu rëy la ak ngërëm lu rëy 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 rëy. Daara yi sëñ Moustapha Guèye jàng nañu ay kaamil yu bari ba noppi doyul, jàng ay limi xasiida yu bare bari. Sëñ Moustapha Guèye may kilifa ga, moom it wax dëgg Yàlla di kilifa goo xam ne kilifa gu mat kilifa la ci taxawaayam ak jàppam ci nun. Wax dëgg Yàlla li mu def ci bis bii, Yàlla suñu borom képp laa koy seereel ak njabootu suñu am satu Guèye gépp, ndax koo ci gis rek gis nga ka ca des. Kon ñoom it maa ngi leen di sant baax, ndax nun kat bis bi alxuraan lañ ca yitteel te dañu cee dimbali ci alxuraan ji bu baax a baax. Kon noo ngi koy sant baax, di ko gërëm, di sant njaboot gépp, di sant mbooleem rabita bi, sëñ Xaali Jaxate ak sëñ Abdou Lahad Jaxate, ñoom ñëpp jamono xat na, waaye xañ na wala fi rek li ñuy wax koo ne xamoo nu ma koy def rek nam la defa tax. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Sëñ Samba Niang mi nga xam ne it fii la féete jiite daara yi, ak sëñ Makhtar Fall mii nga xam ne moom it 28 kaamil jàng na ko, 28 kaamil jàng na ko, xëyaat yabalaat fi ay taalibeem ak njabootam ñu ñëw jiitewaat alxuraan ji, jàngaat fii ci jataay bi ñetti kaamil. Daara yi sëñ Bassirou Diop ñoom it ñëwaat jàngaat fi, ak daara yi sëñ Moustapha Dieng ak mbooleem daara yi nga xam ne daje nañ fi. Kon ñoom kenn mënu leen fay, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon def alxuraan ji. Te li ñu yitteeloon ci bis bi alxuraan ji rek moo ci jiitu woon, moom la leen yalwaan ci bokk yépp. Ndax kat daaw woote nañ ko, waaye woote wi ñu ko woote woon daaw woote wuñ ko woon, dañ ko yëgle woon nii rek ci sunu téléphone yem ca. Waxtu wi jataay bi ñu ko jataay woon dem na ba waxtu wi ñu jeexal ko. Ren jii nag ñu soññi ci sëriñ bi jox ñu ndigal nañu bis la boo xam ne bis bu am solo la, muy bisu way dawlu bu ñuy ñaanal way dawlu, yéene waale ci way dawlu yëpp te yaatal ko ci bokk yëpp. Moo tax ñu yaatal ko ci bokk yi. Xañ na nag nañ te yéene woon solo sunu dàll di dem ci nit ak nit wax ko, xañ na loolee sunu ñàkk jot ak xañ na sunu ñàkk yitte teg nañu ko, waaye sunu yéene moo doon ku ne ñu sol sunu dàll ñëw ci yëgal la ko. Xañ na nag lu nekk ci kanam, bu xam ma bu wolof nee na bu waaxu jeexul, bu xam ma lan jeexul wax si lu jeex, comme mi ngi sunu kanam, bu yoon jeexul wax si lu jeex. Maa ngi sant bokk yëpp, di sant nag bokk yi dëkkandoo yi ñi ma bokkal dëkk ci béréb bii di Boqaatal Mubaaraka di Saam. Tey jii de man na maa wax ne li ma nuyu ci bëccëgu tey ci mbooloo mu dëkk ci quartier yi, ci 20 quartier juróom-ñett, xaw ma nuñ toll, ñoo xam ne xañ ñi seen mbaax ak seen jikko rek la ñu jàppe, waaye du noonu. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, di sant it dayre bi nga xam ne dayre soppay Sëriñ Falilu la, ñu nekk fii ci koñ bi di ay tuut tànk yoo xam ne ba ci suñu njaboot di bokk dañuy doon ñaan ñaan dërëm di ci bokk. Tey jii mu nekk dayre boo xam ne dayre bu rëy la, bis bii am yitte guñ ko jox yitte. Waxtu wi démb ñoom ñëpp ñu ngi ci kër gi. Tey jii bi ñu xëyee liggéey bi yëpp noo ko sasoo, ànd koog bokki dëkkandoo yi ci koñ bi, ànd koog suñu waajur yi ci koñ bi, taxawu liggéey bi ba liggéey bi nañ ko bëggee woon nu am ko. Li ëpp ci mbooloo mi dañoo nekk ci waañ wa, nekk ci reer ba, moo tax ñëwuñu ci jataay bi. Waaye maa ngi sant soxna Asulo mi seen président bu jigéen, ak sëñ Moustapha Dem ak bokk yi ñu bokkal dayre bi, ak sëñ Xaadim Ndiaye ak mboolem bokki dayre bi yëpp. Di sant it sëñ Baara Guèye mi nga xam ne moom it sunu rakk la, nekk fii ci koñ bi di yëngu ci wàllu politique, nekkal fi Ousmane Sonko, waaye bis bi ay xat-xat la nekkoon, waaye daa bàyyi ay yittam yëpp démb ak tey ne ma du ma dem fenn bis bi jeexul. Maa ngi koy sant baax di ko gërëm. Di sant soxna Mariama Touré, di sëtu sëriñ Aliou Touré, sëñ Abdou Karim Touré. Yàlla boole nu bu yàgg ñuy seq ay jataay ci waxtaan di borom xam-xam, ñuy waxtaan Ay waxtaan yu am solo jëm ci wàllu diine, muy borom xam-xam boo xam ne ab taxawaayam ak yitteem yaatu na lool. Bi Yàlla dogale it mu soobu ci wàllu politique bi, da cay sooboo ngir liggéeyale ci sëriñ bi. Foo bari ci béréb yi mu di fa dem, waaye Yàlla defal ko ab jaxasoo ak kilifa yépp. Bis bii nag ñor ko, ajjuma la ma njëkk a woo ne ma foo kër gi féete, ma ne ko ajjuma yi ji bu del see la, waaye dafa dagg ay yitteem booba ba nëgë ne jël téléphone am di woote. Moom it mi ngi nii toog ci jataay bi, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy siyaar, maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Waxuma bis bi, waaye néew na lu muy dugg sax te du jël téléphone am, danaan ma sëñ Modou damaa doyloo sam xel ci nangam ak nangam, waaye lu mu ca doon rek xañ na li ñuy ñàkk xel mu rafet lool, waaye luñ ko ca jox dana ko doyloo ba danañ gis sax doyloo gam koy doyloo fa muy yegg ci moom, te loolu lépp ak mbaaxam la. Kon maa ngi koy sant baax di ko gërëm, di sant suñu bokk yépp nag, muy bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk Mbooba, di ñi nga xam ne ñooy njabootu kër ma Fall Maram Sill, njabootu sama maam El Hadj Abdou Sill, ñoom ñëpp fi lañ yendu. Ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci wàllu ndey, ñuy suñuy doomi ndey, ñii ñu bokkal ci wàllu baay, ñuy suñuy doomi baay, ñoom ñëpp fi lañ yendu. Suñu bokk yi ñu bokkal dëkk yooyu, ñoom ñëpp fi lañ yendu. Man na maa wax ne Kajoor bokk yëpp fi lañ yendu, kenn desut. Maa ngi sant ñëpp di gërëmaan ñëpp. Sant gépp nag danaa ci jiital nag sama wayjur, sama wayjur wi ne ci kër gi. Keroog bi ma jàppee bis bii dama ko fekk ci néegam waxtaan ci ak moom, ne ko nag jamono ji toll na foo xam ne bis bi kat bis sàngam la, waaye de jamono ji neexut, waaye lépp loo ma mas a wax rek saa yu ma siggee teg naa ci sama bët. Maa ngi lay dénkaat samay loxo ci bis bii may waajal di ci ñaanal soxna si ak way dawlu yi. Bu néewul ci jataay bi mi ngi may dégg. Mu ne ma léppay baax, da lay tiim rek. Te loolu dama cee am waxtu wi daaw ci korite daaw gi, sama soxna dafa toll dafa wéredi, ma yóbbu ko ci hôpital Cheikhul Khadim bi, 4 fan la fa def, ma ñàkk ci 425 000. Keroog bi may dem ci hôpital bi, li ma yar ci sama poos foogu ma woon ne sax dana fa jeex, waaye bi ma demee ba mu jeex ma ne ko ah bàyyi de li ma yoroon jeex na te xam naa defaragun opération bi. Mu ne ma daal na nga dalal sam xel te xam ne léppay baax, lépp da lay tiim. Ba may génn ci hôpital ba, sama téléphone bii képp da ci nekk, daanaka booba li ko romb 40 000 bariwul, te amee lu ma ci hôpital ba dara. Xanaa rek baaxu nit ñi ak nit ñi seenu mbaax ak yërëm gu ñu yërëm xañ na sunu sàggante gi moo tax lu ñu nekk ñu nekk ci ak noonu. Kon maa ngi sant sama wayjur wi ci kër gi, maa ngi ñaan suñu borom mu bàyyi ko fi. Sama wayjur wu góor wi ak sama wayjur wu jigéen wi ci kër gi, maa ngi leen di sant leen gërëm. Ndax sama baay day man de dama tudde sëriñam, moo tax ñëpp dañ naan daa far ci yow ngir tudde gi mu lii sëñ Gana doon wax. Sama baay noonu la mel, dañ naan daa far ci yow ngir tudde gi mu la tudde sëriñam. Waaye day sant naa bu baax, yiir na ma ci biir, yiir na ma ci biti, barke Seexul Xadim. Aw ma tiitukaay ci dara, jàquma ci dara, ndax sama way juru ci kër gi, ndax du ma def wala ma wax wala ma jëf te du ndigalam. Du ma dem fenn te yëguma, du ma yendu àll te yëguma, du ma fanaan àll te yëguma, du ma génn kër gi waxtu képp te boo ko nuyu woon du la béréb sàngam laa dem. Kon sama baay maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Yiir nga ma, taxawu nga ma, waaye maa ngi ñaan suñu borom mu bàyyi la fi. Sama yéene ci yow yal na ma Yàlla may fan wu gudd ak kattan ak man ak xéewal ba def ko. Am naa yéene yu rëy ci yow ak sama waajuru jigéen wi ci ne fi nekk, ndax yërëm nañu ma, dañ may yërëm sax ci lu bari. Sama baay sax daf may wax ne ma dama lay yërëm ci kër gi ndax kër gi dafa metti, waaye damay wax rek ne ko dee ma ñaanal rek. Damay wax sax ne ma ñaan gi kay maa ngi ci, waaye lépp loola saw fit may boo ci duggee dañ ci am ndam. Kon sama baay maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Di sant sama kilifa yi waajur yi, baay màggat mi taaw kër gi, ba ci baay Ibra, ba ci baay Belal, ñoom ñëpp kenn ku nekk bët bi sama waajur xool ci man da nga xool ci man. Taxawu nga ma, yiir nga ma ci biir ak biti. Sant it seen soxna yi ci kër gi yëpp, tàmbaleeg soxna Fambay mi jiitu ci kër gi ak soxna Mareem ak soxna Njóoba, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ndax kenn ku ci nekk rek benn bët nga xool ci man muy bi nga xool sa njaboot.
Donte ne Yàlla dogal na ma mag ci biir kër gi di góor, waaye samay mag yu jigéen nekk fi di samay doomi bàyyi, waaye seen doylu ak seen bëgg ak seen jàpp bu ñu jàpp. Kon maa ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Di sant it suñu maam Moodu Sill Fadawur mi yilif suñu dëkk bee tey ci mbooba, ak suñu maam El Hadj Abdou Sill, ndax dëkk ba kët gentoon na, waaye bi ñu defee suñuy taxawaay ànd ak bokk yi ba taxawalaat dëkk ba, ba dëkk ba taxaw tey jii, sunu maam day mënuma ko fay. Lu ma fa mën a ànd ak def ko bokk yi ak mbaaxam la, ak yitteem la. Tey jii kon bu ñu demee ba liggéey ba dëkk ba tey jii mu bokk ci dëkk yi nga xamante ni bi tey commune bi boo demee ci Mbàkke Kajoor daañu dolliwaat ak cant sunu maam Modou Fadawur, waaye dolliwaat ko famille bi ngir taxawaay yoo xam ne taxawaay yooyu ña ngi ko cee def. Loolu luñ te mënta di ko def seenu mbaax la, waaye nun yoruñu dara de, dencuñu benn dërëm, waaye sant nañ suñu borom, ndax lu nu soxla rek Yàlla danañ ci dimbali, lu nu soxla rek Yàlla danañ ci dimbali, loolee sotti. Te it dana néew ko toog ne moo doo sukkoon fii biig di ma wax yitteem, moo doo sukkoon fii biig di ma wax soxlaam wala lu jëm ca kër ga. Déedéet, ndimbalul Yàlla rek ak doyloo barkeb sama waajur ak léegi sama waajur ak doyloo barkeb Sëñ Tuubaa bi rek ci laa nekk. Waaye nag maa ngi leen sant baax, di leen gërëm, di sant soxna xaar mi nga xam ne sëñ Gana Messere wax na ko léegi. Bis bii boo gisee ma fonk ko, keroog bi waajuram di dawal wataam ba ñëw ci kër gi, dafa ma fekk Mbàkke ca rajo ba, mu nuyu sama waajur wu góor, nuyu sama waajur wu jigéen, daal ne ko damaa am lu ma la bëgg dey, saa doom laa bëgg jël jox la ko, jox ko Moodu Moxtaar te laajuma la ci dara. Mu ne ci kër gii fi liggéeyal Yàlla, musam benn xew woo xam ne mas naa taxaw ne ma lii laa bëgg wala mënumaa ñàkk lii, ba ni ko fi suñu borom jëlee. Yàlla bàyyi ko fi nag, bàyyi ko njaboot. Njaboot googu nag ab sàmm laa ci ñoom, ku leen joxoñ de danaa la luqi. Njaboot gi fi bàyyi, ku joxoñ njaboot gi danaa la luqi, ndax sama njaboot la goo xam ne du sama njàmbaar la ma fi bàyyee yóbbu ko, du ak yaafusam la ko yóbboo, wala du ak sama njàmbaar la ma fi bàyyee yóbbu ko, dogal suñu borom a dikk. Kon loolu moo tax bis bii may def di ko ko jagleel, tam tàggu ma nag ci demam. Te sama sëriñ bu tedd ba sëñ Modou Makhtar moo ma ko wax ñaari at, dama Modou Makhtar demal takki beneen soxna, su soxna daa faatu. Ma ne ko Mbàkke ñaanal ma, man benn soxna laa yor. Mu ne ma waawoo. Ma demaat année bi ci dikkaat, mu ne ma demal takki beneen jabar, sa jabar daa faatu. Ma ne ko ah Mbàkke, man benn rek laa yor, bu faatoo fu ma jëm nag? Mu ne ma demal takki beneen jabar. Beneen bi ma ñëw, mu ne ma Modou sa jabar daa toll fenn. Ma ne ko ah Mbàkke loolu day amin, ñaanal ma. Mu ne ma mbaa danga ma tudde doom? Ma ne ko Mbàkke waaw. Bi ma demee ñëw ci kër gi, ay doxuma kii néew, soxna si ñaara daan xaw a yéex a dem di wisitu ji. Bi mu demee ñu xool ko, wax ko ne ko yaa ngi ci 6 weer. Ma ñëw ñuy waajal màggal gi di màggalu Daaru Marnaan ma ca Ndakaaru, ñu koy waajal, ma nuyu sëñ bi rek. Ak bis lii may wax am na lu ma wax loo xam ne daa yegg si booba ci sëñ Gana mi la jëm. Dama ko nuyu, ñu toog ci salle bi, mu ne ma sa soxna daa faatu. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma takkil beneen. Ne ma ne sa soxna daa toll fenn waaye du góor de. Ne ma du góor. Bi Yàlla dogalee soxna si ma jógee ci kër gi àjjuma jëm ca rajo ba, bi may jeexal émission bi sama waajur woo ma ne ma soxna si daa yëg dara ba yóbbu nañu ko hôpital. Bi ma jógee ci hôpital bi jaar fi laaj, ñu ne ma góor laa. Ma ne góor. Ba ma yëkkati ba nar koo xool, ñu ne ma dañ lay tooñ rek, jigéen la. Fi ma taxaw nag soxna Jaara ne ma tuddee ma ko, ndax damaa dem Poroxaan ba tey di ñaan soxna Jaara, bu ma ñaanee am doom ju jigéen tudde ko sama ki njëkk wàcc sama soxna, ma ñaanaat amaat doom ju jigéen tuddewaat ko ki ci topp, ma amaat jigéen. Ma ne nag wóoruma nag moom weer wii dana dellusiwaat fii ma delloo Poroxaan waxee dara soxna Jaara. Ma ñëw, waaye du ku may tudd nag dama koy def, ndax man doom ju ma am saa bàyyi la laaj autour. Ma ñëw nuyu ko ne ko ku ñuy tudde doom ji, mu ne kooku bëggoon tudde, ma ne ko soxna Jaara, ma tudde ko ko muy soxna Jaara mi mu fi bàyyi. Kon maa ngi koy sant di ko ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla sàmm leen. Soxna màggat mi ab taawam mi ngi nii toog, njaboot gi ci des ñenn ñi dañoo dem kër, ñenn ñi ngi fi di ay tuut tànk di jàng. Maa ngi ñaan suñu borom mu yeggale seen, Yàlla may ma ma yeggale seen yéene waajur ci ñoom, ndax la leen seen waajur joxoñoon ci man ña nga ca, dañu def wala ñu wax wala ñu jëf loo xam ne du sama ndigal. Ñoom ñëpp ñu ngi ci kër gi, waaye sama ndigal dong la ñuy déglu ci lépp. Kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal. Di sant bokki dëkkandoo yëpp, sant xarit yi ak wëllëre yi. Li ma doon wax sëñ Gana bi sëñ Maxtaar waxee loolu, daf maa wax ne sa téléphone baax na. Sëñ Maxtaar, sëñ ji li muy ne sa téléphone baax na la lay wax, mooy am nga crédit. Moom bu sa téléphone amul crédit rek mooy jàpp ne sa téléphone baaxul. Sa téléphone baax na, ma ne ko waaw, mu ne ma wool ma Gana Messere. Ma woo ko, mu sone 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 sone, ma ne ko xam naa daa mel ne daa kii.
Gudde ma dem ba moom mii mu ubbi ma woowaat. Ma ne ko ah, ma ne sëñ bi la soxla woon, xamul ma doon doyee, waaye mu ngi ci mbaar mi, xaaral ma jox la ko. Bis booba la ko sëñ Modou ne ko Gànna, boole naa la ak Modou Maxtaar, bu leen tàggoo ci dara, ci lu ngeen def wala lu ngeen di wax wala lu ngeen di xalaat. Su ngeen àndee day lim yu baree bari. Moom mii bi ko sëñ Maxtaar wax da ko limal téléphone. Man jëluma téléphone bi, damaa woote, damaa woo ma jox ko sëñ bi, sëñ mais libre téléphone bi, sëñ bi wax ak moom, sëñ bi wax ba yeggal, moom mu jox ma ne ma dégg nga ko. Ba ma waxee dégg nga ko, dama ko ne yow dégg nga ko. Loolu laa ko waxaat sëñ Gana ne ko dégg nga ko. Loolee nag mooy lim doon wax fii léegi. Xaj na mën naa am nun taxas, ñàkk nañ Pastef, ñàkk nañ solo, waaye nag du ñu yaafus. Lii muy wax nun lépp lu ñu nit joxañ nañu ëcc mi ngi noonu, lu ne suñu tànk na koo gàllankoor dañ la fay jëlee. Lu ñu joxañ ne mi ngi nii, lu ma mas a joxañ ne ma mi ngi nii rek réussir na, mi ngi nii toog. Lu mu doon ba ma ci joxañ ne ma nangam rek am na réussirement. Réussirement ba nag xañ na du ca génne ndax ci xalaatam ak waxtaan lañ koy def, waaye nag danaa ca boole fulla ak fayda ak mat ak lu ko nar a yàq rek ma yàq la. Ndax man ba ñu man fii nii dara la bàyyeegul, dara dara la ci kii rek bàyyeegu ma ko. Boo ma dompatee rek ma kaata la. Moo tax lu ma nit dénk rek noonu laa ca mel. Moo tax moom mii lu ma mas a ne Moodu ma ne ko acca, lu ma mas a nekk nag bu fi sëñ Moodu Moxtaar di nekk addiye ju mu ko mas rek ñoo ko ànd. Bu dee oto bu mu jënd sax bu ko yóbbu daf may wane ma Moodu na dem. Sëñ Xalil daf ma woo benn suur ngay woote téléphone, mu ne ma Moodu kaay, yàggu dara ci ay quelques weer mu ne ma kaay sa waajee woote. Mu ne ma sa waay nee na ma nag bi may indi màggal Daaru Muxti sax Moodu Maxtaar moomu moo tax ma di ko moo ñëw wax ma la tax ma di ma koy indi. Ma ne ko dafa baax rek ndax noonu moom xaj na amuñu solo, dañuy waaj màggal Tuubaa ma dajji mbaarum kër sëñ Moodu Maxtaar mi. Léegi ne dañ koy defaraat mbaar ko te booba yëf yi jege na may kalangoon. Waaye bi ma ko woon ne ko mbaar mi daal dañuy defar te nangami paquet la am, dana ma ñaata paquet la des, ma ne ko nangam, mu ne ma joxe naa ko. Man nag xam nga yàlla daa dogal iñaanu ma ndax lu waay def ci lu baax ma wax am naa fulla ju tey nag lu ma xamul saa yu néew ci. Loolu mën naa ko seere suñ diggante maak moom ak sëñ Modou Mokhtar. Sëñ Jili mi toog, sëñ Moustapha Gueye xam naa ay yitteekute ñu ngi doon jotante léegi. Sëñ Jili mi mat naa seere ci lu bari ndax moom mii doom ju ma am moo ko tudd. Ba ma am na bés boo xam ne sëñ bi daf ma romb ci corniche ci rond-point jumaa ji, ma yoonu ay dénk teg dénki ay dénki ay bois, booba maa ngi ci ministre bois bi, ma teg dénki ci rond-point bi nuyu ko. Mu ne ma foo jóge? Ma ne ko damaa demoon marché Daaru Xuddu, damaa demoon marché Ocass doon jënd ay dénk jëm si ak moom fii ci mbaari Madiane di wut oto foofu. Mu ne ma bu samedi nag ma fekk Daaru Marnaan. Keroog bi ma dikkee ñoo yendu ci kër yaa Njóoba Saaxu ba ngoon, mu daal ne ma duggal ci oto bi fekk ma bayti. Loolu 2001 yàgg na daal. Sëñ Jili mi keroog ab séance 5 leer bu ko sëñ Maxtaar jëndal. Sëñ bi dugal ma ci ñu ñëw mu woolu ma ci kaskara bi ñu waxtaan waxtaan lu bari. Sëñ Jili dikk nuyoo daane ma Moodu na nga def? Ma ne ah sëñ bi ne ko ah kon da ngaa xam Moodu? Mu ne ko waxtaan leen. Keroog sëñ bi da ko bàyyi ak moom ci kaskara bi noonu ñaar ñi ñuy waxtaan. Waaye sëñ Jili di ko xam àdduna, di ku baax. Ma yaakaar ne boobu rëcc naa. Boobu bi ma waxtaanee sëñ Jili rek ma fexe ba daal di defaati fexe daal di dellusiwaat ñëwaat ci liggéey bi. Ma demaat ba tabaski jot ñuy def siyaar bi, ma ñëw ci siyaar bi nuyoo. Sëñ bi ne ma yow Moodu mii Moodu Moxtaar bul dem, dama laa soxla. Ma ne ah kon xañ na mën naa am soxla bu wéetee dana ma. Bi ma demee ba yëf yi wàññi ko, ma dikk bindal ko ne ko dama mun ma toogal maa la soxla. Ma toog ba jant soo ma xam ne day fanaan, ma fanaan xëyaat yendu ngoon mu ne ma nañ ànd Ndakaaru. Nga xam ne 6 at wala 7 yoo xam ne nooy yendu nooy ànd fanaan di ànd ci otaam. Bis mooy bësloo ma di ko bës, mu ne ma Moodu na nga sant yàlla ndax lii de du ñëpp lañ koy def loo. Ndax dama doon ba sëñ ne ma sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad maa ko daan lewi, maa ko daan wat, maa ko daan bës, te aw yaram day doo ko jox ko doy lool. Kon sëñ Moustapha mi ngi noonu egsi na léegi mi ko tudd. Loolee sëñ Modou Mokhtar wax ma ko ak yu bari yoo xam ne sama diggante ak sëñ Modou Mokhtar la, ma xam ko. Bi fi sëñ Modou Mokhtar jógee keroog moom sëñ Gana mi këram laa julli timis, sëlmal timis laa defee kër sëñ Gana, jógee fa di ñibbisi. Bi may toll fii ñu téléphoné ma ne ma sëñ bi yëngale xew. Ma dugg sama waay jur ñëpp jaaxle lu xew lu xew.
Topp ma ba fee naan daa joteeg nit, ma ne leen sëñ bi fi jógee. Moom mii ci sens mu woo ma foo ne ak i jooyam. Ñëwal ma ñëw ñu ànd ci otaam keroog Xaadim Jeng def gis mënu yóbbu ci otaam ndax keroog daaru nekku fa. Maag moom noo ànd jëm Daaru Marnaan. Oto bi daw ba sori mu ne ma noo Moodu moo Moodu nu ñuy def? Ma ne ko ni ñuy def dal mooy ne fii rek ku fi nekkal sëñ bi ñu ne ci yow rek. Ndax nun fi ñu féete ci kër gi ku fi nekkal sëñ bi rek lañ war a taf ci yow. Feneen fu ñu tafu furut loolu rek mën na doon leneen ci noonu. Mi ngi nii toog dama bàyyi ma fenn, loolu laa ko wax. Keroog bi sëñ bi ñëwee Daaru Marnaan bi xam nga kii bi nu ñu koy wooyee te xam nga tubaab bi dañuy gis xam nga levée de corps lañ koy xam nga kii oto bi ko andi. Xam nga mënuma comprendre affaire bi. Corbillard bi laa bëgg a wax waaw. Levée de corps mooy bu ñu ko tegee di ko ñaanal ak yooyu mooy levée de corps. Maa ngi jégalu jaawale oto bi. Biñ ñëwee biñ ko andee man ak sëñ Gànna mi ak ku ñuy wax Moodu Moxtaar Mbooba noo génnee sëñ bi ci kees gi mu nekk ak galaas gi defar ko ci geneen kees waajal ko bàyyee ko ci néeg bi. Keroog laa mujj gis sëñ Moodu Moxtaar. Kon man xam naa kaa jaxasoloon comme doon la moo doon wax xam naa ko moo tax bi ma gisee kanam gii jaawale wu ma ko de. Mo baayam rek la ma jox ma ko gisee. Bi ma toogee fii di jooy li ma yëg sëñ sa baay rek laa yëgoon moo tax may jooy. Li ma toog fii di jooy sa baay dong laa yëg. Damaa wóor na sama banque woom yi ma banque sa wet wuute wut ak sa baay bu toog ma def ko noonu. Barke Cheikh Awa Balla ngay nit ku baax des gor bokk ci njabootu sëñ Issa Diène sa waajuru jigéen. Cheikh Issa di sa maam. Waaye li Cheikh Issa di sa maam lépp maam Thierno Birahim di sa maam ak Cheikh Awa Balla xooloo loolee lépp. Da ngaa xool sa barke baay bi xool fi la sa baay teg nga nekk fi bëggoo dara wuti woo dara Tuubaa gii la nekk. Léeg-léeg daay toog fi mun ma kar Moodu foo ne ma ne ko ci kër gi mu ne ma jël oto jëw. Léeg-léeg mu ñëwoon Moodu dama laa yërëm borom kër nga te kër dafa metti moo tax dama la yërëm léeg-léeg sax xam naa nangam. Waaye Mbàkke yal na saw fan gudd. Man de bi màggal gi jubee damaa ñëw mu yëkkati ñetti morso jox ma ne ma sa maa ko joxee saa baay mi ngi nii toog. Man li may wax yàlla rek tax ma di ko te mi ngi nii toog. Du ma wax loo xam ne dama koy wax naa ne ay nangam moom mi ngi nii toog. Yëkkati ñetti morso jox ma ne ma maa ko joxeel sama baay. Yëkkati ñeenti peeri dàll jox ma ne ma bii boo demee joxeel ma ko sama góor ga. Te defu ko benn yoon da koy def miraaran. Kon moom maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm maa ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi te sàmm ko te aar ko. Ndax sagub kër Cheikh Moudou Mokhtar nga sagub kër sëñ Cheikh Awa Balla nga. Ku la séen du laaj kii kuy baayam. Te nu sëñ Moudou Mokhtar meloon ci xol bu rafet mi ngi ci moom. Lu mu yar mën na ko joxe. Lu mu yar rek mën na ko joxe barke Cheikhul Khadim. Màggal gii du Tuubaa gii damaa woo ba ma ñëw mu ne Moodu jëlal ci ceeb bi yóbbu sa kër. Yow dañ laa war da jox. Ba màggal Tuubaa dama mën a jëlal ci ceeb bi yóbbu sa kër. Kon Mbàkke maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal yal na la fi yàlla bàyyi. Maa ngi sant bu baax sëñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Cheikh Thioro mi toog. Sëñ Bas màggalu sëñ Cheikh Thioro gi muy def dafa jub sëñ nga sëñ Mortala Fall woo ma ne ma dama la yebal guy mbind ci sa màggalu sëñ Basiiru Thioro gi. Waaye at moom fa sëñ Mortala njëkkee yebal bi ma dikkee sëñ Gànna mi màggal gi booba ak léegi lépp mën na maa wax ne ci loo xam ne ko sëñ Basiiru di teg. Waaye moom it bi ma dikkee daf ne ma lépp a ngi ci sa loxo. Bu ñëwee guddi gi mooy guddi jotaay bi ñuy jagleel way daw lii noo koy ànd ba mu jeex. Bisu màggal ga noo koy ànd ba mu jeex. Am na année boo xam ne fii laa toog sama kër mu moom sëñ Basiiru mu woo ma ne ma Modou Makhtar da nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii sama kër. Mu ne ma laggal dem ca daara ja boo demee nga laajte ka yar gétt ga boo demee mooy nga xool xar ya ma ca gën nga jël ko. Mi ngi nii toog. Man ba ma waxee daara ja rek ma yaakaar ne Hizbut Tarqiyyah la. Ma maam wuti isbu jëlu taxi. Egg di egg ba yegg woo ko sëñ bi. Mu ne ma foo ne? Ma ne ko daara Hizbut Tarqiyyah. Mu ne ma loxo sama daara ji ma continuer dem. Bi ma dikkee nuyoo ne leen sëñ bi dama Modou Mokhtar ma ne ma sëñ bi nee nga xool moo jël xar yi moo jël yóbbu. Te bi ma koy wax boobu dama fekk ma jënd sama tabaski ba dikk yeew ko rek ma woo ko ma daal di jawale ci. Muy ku baax ku mën a dimbalee. Fan yee daf ma woo foo nekk dama laa soxla ma tooñ ko ne ko Mbàkke ah yow de moom koo bëgg a dal jot daal da nga ko jot ko la bëgg yow daal kon nga jot nit jot la yombul daal loo neex nga wér sa téléphone bi Mbàkke. Mu ne ma ah déedéet du loolu de léeg-léeg. Ma ne ko kon Mbàkke maa ngi jégal. Mu ne ma foo ne dama laa soxla. Ma ne ko yow yaay wax waxtu yi ma soxla rek ma ñëw. Mu ne ma heure sangam. Yàlla dogal heure boobu nag fekk heure boo xam ne day fekk léeg-léeg xam nga doo yor dara sax waaye foog nga dëpp sa nopp fenn. Man daal fi ma koy jàppanteeg affaire bi rek la na ma kar yaa ko waxoon. Ma ne ko ah maa ko waxoon. Daa di jël taxi fekk ma ñëw fekk ko ci garage Darou Mousty. Ku ma naw la, ku ma bëgg la, ku ma fonk la ngir fi mu nekk. Ndax day Li muy liggéeyal maamam, boo demee fii ci Guy Mbind de gii, gis la fa taxawal ci daara ak école. Mu woo ma ne ma ñu ànd ñu yéeg, dañuy yéeg de, joxañ ma fii nangam. Man maa ngi ne waa sëñ bi moom yow woo ni dégg di fii nangam, ah fii nangam la, ah nangam. Ma ne waaw sëñ bi. Ba nag mu ne ma waaw kaay nag li ma lay doyee, doog maa wax li may doyee. Béréb bii daa koo jënd bëgg koo def école nangam nangam, wax ma ci yem ci wax, sant ma ci ndigal. Ma ne ko Mbàkke de xam naa ne yow daal yaay ki nga xam ne moom loo xaaye sax moom buñ ma ko sant sax man damaa lànk fii ne danga ma ko sant, waaye du ma ko sañu ma koo lànk, ndax yow fii ne mu ne soo la comprendre fii ne ma lànk yi yeneen nga koy booleel moo tax, waaye loo ma sant Mbàkke danaa ko def. Ma dem def la ma sant ba noppi mu jël téléphone man woo ma, ah Moodu, ah yëf yi jàmbaar nga, lépp na ma ko bëggee woon amee naa ko ci, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sa numéro bii nag am na Wave. Waaw Wave koy am na ko, loolu ma ta dégg la, sa numéro am na Wave. Loo koy wax baax na lool ndax am na solo daal, li ma ci dégg tey kenn xamul toll bi bu am Wave. Moo tax yi ma am lépp laa ko def man, boo ci jot rek man na la boo ci jot yónnee. Kon Cheikh Amadou Bassir maa ngi lay sant baax di la gërëm di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la sàmm te aar la. Mi ngi liggéey liggéey boo xam ne da ci yoonu murid wii, ñaata nit ñoo génn ci daara mokkal alquran, ñaata nit ñoo génn tey ci ay école am, ñaata nit la Cheikh Mouhamadou Bassir Mbacké mi defar ba noppi nag lu ay rakkam am mu bàyyee leen ko nag lam yaram bokkoo ki rakkam. Kii mooy Cheikh Mouhamadou Bassir. Te benn taalibeem nag du toog na la sëñ Bassirou ma jox lettre bii di ma sas, mi ngi nii. Boo ko fekkee ab cérémonie màggalam ko discours ba muy def, kenn ku koy def ci discours amul, moom mi toog kenn koy def discours boobu. Kon Mbàkke ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di sant mbokk yi sëñ Jili, ñoo yaa ngi may jottali mbokki Keppaar Touba, ñooñu ay bokk lañ. Kere bi xaar mi nelawee rek ak yeneen ak yeneen yu bari ñu ngi koy def, waaye man laa waxoon laa gëm. Xam nga dama leen nañ àndi liggéeyal sëñ Touba, tal baat boobu dama ko daan dégg sëñ Gana mi ci soppe bi. Xam nga soppe yi diw, soppe yi diw neex na baax na, su ma neexoon ma def ci saw tur ndax kenn gënu moo tur ci àdduna bi. Am na ñoo xam ne tur yi ñu leen tudd ñu ngay wutaati tur di ca dolli, ñenn ña sensé nañ seen i numéro carte d'identité sax ndax wala seen kayit juddu leen seen baay defal ndax turu enragé wu leen. Man nag bi ma saa baay defal enragé na ma ndax sëñ Modou ma tur tudde ma boppam. Kon tur bi ma saa baay defal mu neex na ma ndax man awma kere Mouhamadul Maxtaar laa tudd, sëñ Modou ma tudd tudde ma boppam. Sëñ Gana day wax li ne damay dégg mi wax loolu, moo tax ma ne man day def saw tur sax amul ëtti ci man. Li ma yitteel rek mooy ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Sëñ Ibrahima Diouf, yow it maa ngi lay sant ndax damaa gis fi nga féete ci daara ak li ngay liggéeyal daara ak daara ñor gim la ñor. Ndax soxna sii kat, soxna sii fi jógee xaar moom mi jàngal na ko, sëñ Ibrahima mi jàngal na ko école boobu, sëñ Ibrahima école lay jàngal na ko, sëñ Ibrahima jàngal na ko, jàngal na ko ba soxna sëy si fii xamul lu xew, mu ne ma xaw ma woon ne ndeke yaa yor sama élève bi ndax daanaa ko jàngal. Bi ma ko yëgalee bés bi daa def yitte ne ma danañ tàmbali njàngu alxuraan bi. Ajjuma bi jàll daf maa woo jox ma lim bi, ma ne ko bëdal see la. Ca takkusaan la ñëw, mi ngi nii daa waroon a jàngale ji marax bi mu ne ma layee nag, ndax man fii ne lay wala ma lolli ko, mu ne ma damaa war a dem jàngale ji marax, ma ne ko daa nga génn te teewul marax dana jot ñu fay jàngale nekk fi, kon toogal. Mi ngi nii loolu la ko wax, daa nga génn ñu jàng marax, léegi nga génn ñëw sama kër bëgg maa wax lay damay jàngale ji marax, toogal laa wax, ndax daa nga génn ñu jàngale ji marax. Moom it maa ngi koy sant baax di ko gërëm. Lii sëñ Gana wax nag man loolu laa gëm, ku lu man yëg a gën yi nag wa yëgoo gaana, ku lu man bañ nii nag waa tatoroxaani, ku ma yëg ma yëg la, ku ma jàpp ma jàpp la, koo mën a doon nag noo ma def ma def la ni, boo ma jàppee rek ma jàpp la, boo ma yëgee rek ma yëg la. Sëñ Gana barki démb dañoo génn, maa ngi koy wax sa Pape Messere ndax mi ngi fi, Pape Messere ngi fee, léegi laa koy wax ci néeg bi, léegi bi ñu julee takkusaan ba pare, dama ko ne damaa génn 200 000 ci fi mu toog ci néeg bi léegi bi ñu julee takkusaan, ne ko 200 000 yi de sëñ Gana ma ko jox pour wàccaayu màggalu Daaru Manaan gi ak plateau bi ñu war a def, xéewale yi ñu ca war a def ak presse bi ñu ca war a fay. Léegi laa koy wax ngir li ma la jubloo bëgg wax mooy sëñ Gana ak lu mën a xew Moodu moom Moodu Maxtaar la, man saa xol bi saa turandoo laa ko nuru, añaanuma te du ma dëmm, du ma jaam, te du ma doom ju bàyyam juru, du ma dëmm, du ma jaam, du ma doom ju bàyyam juru. Kon Mbàkke maa ngi sant, maa ngi gërëm sëñ Moustapha, sëñ Baara, maa ngi lay siyaare baax Mbàkke. Déet Mbàkke man maa war a jéglu, xam naa gaa ñi dañ ndax naa daa woote bi sam ne damay wax ba lu ma neex, comme maa woote te maa fi dajale nit ñi, li ma bëgg a wax lay wax ba noppi soo ko joxe micro yi. Beneen bis ko ma dem nag bu la neexee nga seet lu la neex nga def ko, waaye bii moom moo doo woote, day wax li mu bëgg a wax ba noppi nag joxe kàddu gi, ndax ne fi maa leen fi woo te li ma bëgg a wax ñu yóbbaale ko danaa ko wax, ndax sant leen ak gërëm leen rek tax ma di ko def. Kon ñu bàyyee kàddu gi nag Cheikh Amadou Bassirou mu sëñ Cheikh Thioro, sant sëñ Moustapha Guèye mi egsi léegi, léegi laay wax sëñ Moustapha yaag sëñ Cheikh Tedd ak njabootu sëñ Amsatou, léegi laay wax seen taxawaay ci noonu ak ni ngeen ñu def ak ni ngeen ñu jàppee.
Démb ci guddi daf maa yónnee lu bari. Sëñ Malick, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Diop, sëñ Malick, sëñ Baara ak sëñ Mamor ak njabootu sëñ Cheikh mu sëñ Baara Khourédia, ñoom ñëpp maa ngi leen sant baax di leen gërëm. Kon di sant sëñ Fallou moom sëñ Cheikh Tedd, moom mii sëñ Gànna mais moo nu boole. Sëñ Fallou mais délégation lañ def dem ca kër sëñ Gànna du wàccal maagu sëñ Baara Khourédia, mu woo leen leen boole naa leen ak Modou Makhtar. Loolee ñoom ci loolu lañ jàpp, luy lu ne ci nun nu bàyyi seen yitte ñëw fekk suñu kër gi. Keroog bi soxna si nelawee, ñoom ñi ñoo fi jiitu. Sëñ Baara mi toog moo fi jiitu keroog, ànd ak sëñ Maam Mor mi, ànd ak njaboot sëñ Baara Khourédia. Kon maa ngi leen di sant baax di leen gërëm, ndax man day awma seen fay, waaye nag dimbali ngeen ma bu baax, ndax taxawu ngeen ma te doyloo naa lool seenum xel, te li ngeen may wax it doy na ma lool, te yoon wi ngeen may joxe it maa ngi ciy sant sama borom. Kon awma seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla leen fay. Maa ngi sant dëkkandoo yëpp daal, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn, di sant njaboot sëñ Modou Mokhtar gépp. Sëñ xel mi nga xaaye tey moo toog jataay sëñ Modou Mokhtar, moom mënumaa wax di sant ak wax nangam, ndax nit bu nee loo def maa la ko def, loo wax maa la ko wax, loo kooku mënatoo am fayam. Bu ma xaar ci dara, lépp lu mu doon Modou jërul nga ma demoon ci tàggu wala nga dama jox dara, kooku mënatoo ko fay. Man mii maa des, lu manqué ci man la, waaye moom mat na. Kon sëñ Jiili, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Sëriñ Gànna, Yàlla nu Yàlla defal ndam ci bis bi ñu dëgmal, te sëriñ bi boole na ko, ndax keroog bi la sëñ Xalil ne lépp lu jëm ci wàllu communication bi, maa ngi toog mbooloo toog, nga ne ko ah daaw heure bi daaw, nga ne ko loolu day kii laa koy tegaat ci loxaam Modou Makhtar, ndax man sax saa bopp moo yor saa yos. Bi la sëñ bi woowaatee nga ne ko la ma waxoon daaw lay waxaat. Sëñ bi woo ma ne ma sëñ Jiili mii laa jël teg ko ci seen kanam, mu jiite comité organisation màggal gi. Lu ngeen ciy def fa la ngeen di ko wax, bu ngeen diisoog sëñ Jiili jëruñ ngeen di ñëw ci man. Sëñ Jiili fii ne man dama koy rendre compte, man dama ne sëñ Gànna da nga maa tayle, ndax man ñëpp dañ maa tayle, ko wax mu ne Moodu. Dama ne barki démb sëñ Gànna yéen da ngeen maa tayle, ndax lu mu doon man maa man ngeen ne nangam. Sëñ Jiili dana yow Moodu dama rendre compte rek. Barki démb bi ñuy def CLD bi, otaam la taale fii dem Daaru Maan ak soxna Bari, mais ñu bokk toog taxawu ko ba mu jeex, te li ci kanam lépp noonu la ko fas yéene ànd taxawu ko ak ànd ko teewalale ko njaboot sëñ Modou Muxtaar gi ba ne ko sëñ bëgg amee. Moom mii nag sëñ xel joxañ sëñ Gànna daa boole ñu mu boole ñoo xam ne yàgg na ñoo ànd, ñaar ñii 2000 nangam nangam. Barki démb wax nañ ma maa ngi jot laay fa nga yendu, xam naa yëpp yëg naa ko te yàgg na. Waaye kon sëñ Modou, sëñ xel bu jëlaatee loolu te boolewaat ko, xam ne li muy boole ñi mu ko boole, ndax kët xañ ne mën nañoo ñàkk yar dara nag, waaye nag fii ne nag lu gàtt gàtt nag léeg la ñu góor danañ góorgóorlu ba mbuumu gàtt duñ ko sol moom. Kon nag noo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di tubal ñëpp, di jégalu ñëpp. Maa ngi jégalu ci kàddu guddi gi sëñ Basiir mi toog ak sëñ Baara ak sëñ Jili sama sëriñ, njaboot gi sëñ Gànn mi ay yitte la moon, waaye dana ma du ma dem te sa kàddu daan wut. Maa ngi koy sant baax di ko gërëm, di sant dëkkandoo yëpp, di sant sama rakk yëpp ak sama doomi nday yëpp ak mboolem ko ma bokkal xarit ak wëldëre ak am di jàmm. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn, bàyyiwuma ñenn. Maa ngi sant ñëpp nag, taxawaay bi mat na lool, waaye Yàlla mi tax ngeen def, Yàlla na leen fay. Ñiñ ko doon defalit Yàlla na leen fay ci barke Seexul Xadim. Nu bokk teewee ko nëgën déwén. Lu dëng ci wax ji nag nañ ma ko jéggal, ak xër ak xol bu sedd ak xol bu bëgg a dindi li na ci moom ci jëmale ko ci bokki dëkkandoo yi ak kilifa yi, loolu rek la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Nu maasa déglu, nu maasa déglu.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati wa sallam tasliman. Barke Sëriñ Tuuba. Waaw, ginnaaw bu nu sant Yàlla jum ci Yonent bi, di gërëm mbokk yi fi xam ne ñoo fi daje di màggal bis bu rëy bii. Waaye nag damay wax la sëñ Fallu waxoon rek, ak dëkk boo fa ñëwee am fa mag am fa rakk, da nga naan galas rek tëdd. Jotaay bi nag
Ay waay, nan déglu waay, ay waay.
dafa taaru lool te rafet. Ma ñëw nag sama ndigalu kilifa, sama sëriñ bi fi sama baay jógee, muy sëriñ Xalilu Rahmaan. Bi mu ñëwee jotaay bi it sama bokk yu baax fekk ma fi, ma bokk ñoom lépp, muy sëriñ Basiiru Mbàkke mii nga xam ne kenn ku ne xam ne ni sëñ Baara ak sëñ Seex Balla benn lañ, du ñaar. Firnde li mooy bi fi sëñ mag bi jógee, fekk sëñ Seex Balla mi ngi Mbàkke Kajoor, Bi ñu yëgee xibaar bi, waaye sëñ Cheikh Balla moom mënut a téye boppam. Nga xam sëñ Baara ci boppam moo ko doon defal, naan ko ah Cheikh dara du yàqu de. Nga xam sëñ Cheikh Balla mënut a téye boppam ngir xibaar bu rëy boobu. Waaye ci njàmbaaruk Cheikh Amadou Lamine gis nga mu ne ko ah Cheikh noppil dara du yàqu. Kon kóllëre gi dafa yàgg, muy mag ci man di ku baax, di ku bëgg lu baax, ku ñàkk caaxaan. Sëñ Baara moom it di sunu kilifa, di sunu mag, di borom dëkk bii, muy sunu kilifa, di ku baax, di ku gëm sëriñ bi, amuk taalibe bi, ndax ak taalibe bi rek moo am solo. Dama koy ubbil rek ay kàddu, ndax muy kàdduy cant yoo xam ne dafa jóge sëriñ Xalil Rahman, yoo xam ne dama ko war a jottali mbooloo mi ñu dégg ko. Cant goo xam ni dafa jóge ci sëriñ bi, ma koy sant sëñ Wudu Muxtaar mii ak sëriñ Gànna Muxtaar mii nga xam ne mooy magam, di kilifaam, di léppam. Sëriñ bi boo leen boole gu yàgg. Damay wax kàddu cant yi rek, bu ko defee li ci des ma jox ko sëriñ Baara mi mu yeggale ko. Waaw, dimbalee ma loolu rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa, maa la ko ñaan. Waaw, naru moon a wax sax, dama laa naroon jox lépp, dama laa naroon jox lépp, waaye damaa bañ rek ñoom sëñ Mourou Mokhtar gise ko neneen ak sëñ Gànna mii nga xam ne, waaye naru moon a wax benn baat, ndax yaa fi Mamor Jaara, diggante Mamor Jaara ak sëñ Tuubaa borom daaru yoonam néewu ca. Waaw, loolu rek, waaye naru moon wax benn baat, war na sëñ Tuubaa benn baat dooru mu ko woon wax. Waaw, kon nag sëñ Mourou Mokhtar, sëriñ Xalil mi ngi seere mbooloo mi ni ba sëriñ bi jógee ba léegi amul benn bis wala wenn waxtu woo gontu ci diggalam wala xëyoo ci. Lépp loo xam ne si daan ko ko defal sëriñ bi, danga ko yokk waa wàññi woo ko. Bi mu la booleeg sa mag ju baax ji nga xam ne sëriñ bee leen boole woon démb tey du ñëw, muy sëñ Gànna Maxtaar bi. Boobaak léegi yaa ngi topp ci ndigal loolu, bàyyi woo ci dara. Ma koy seereel mbooloo mi. Sëriñ Gànna moom it di ko nit ku baax, ndax nit bu fekkee ni dafa yaakaar sa waajur topp ko ngir Yàlla jëmmi Sëriñ Tuubaa, di ko guddil di ko bëccëgal ba kooku jóge fi, mu ñëw jokk ci sëriñ Xalil Rahman, lépp lu mu daan defal sëriñ bi da ko yokk. Kon nag ñi la bokki Sëriñ Tuubaa yi tiitaroo, ñi la yoon wi tiitaroo, ñu ñuy noonu lan lay tiitaroo. Yàlla rek ma tax di wax, ndax sab yar, sa mbaax, say teggin, yoon wépp nga ko woon. Loolu ndamul kër gépp la. Leer na sa xarit yu baax yee nga toogal, muy sëñ Bassirou ak sëñ Baara mi ak sëñ Moussa mi fi jóge léegi. Kon nag ngërëm lu rëy rëy sëriñ bi wax na ma ko, ni ma boo demee nag ma gërëmal Muudu Muxtaar ak sëñ Gànna Muxtaar mu wax ne mooy léppam. Nag ma leen nag moo ko gërëmal ngërëm lu rëy, ndax xam ni lépp lu ñu ab taalibe bi defal ab sëriñam mi ngi ma koy defal. Lu caay gi ni jox jox waaye ndigal saa su ne, muy taw muy guddi mu bëccëg, Muudu Muxtaar yëndul fanaanul. Bis bu xamee ne sëriñ Xalil ñëw na Touba, bàyyi nañ bi tam ñëw yendu ci kër ga, di dox yónneen yi ne ci programme bi ànd koog man. Bii sëriñ bi dund la ma sëñ bi boole woon ak moom, jëndal ma oto, daal ne ma jili damaa bëgg nga ànd ak Muxtaar bi, foo dem ngeen di ànd. Loolu boobu ko ba léegi si bi. Kon nag yal na la Yàlla sàmm. Sa soxna su baax si ngay fàttaliku di ko ñaanal, di ñaanal bokki dafay dawlu yëpp. Loolu sëñ bi ñu ko digal, suñ tuwaay ci boppam. Nee na képp ku ma yaakaar waxtu woo jullee na nga jàng fukki Lixlaas ak benn ñaanal ko way dawlu yi. Digal naa ko bépp murid, loolu sëñ bee ko wax. Moo waral suñu mag ju baax jee gis nga waxam yu rëy yi, wax maanaam waxam yu rafet yi mu wax lépp génnul sëñ Tuubaa. Maanaam man sëñ Bas bu dee wax, wax ji daf may dugg, ndax damay xam ni kii ci xolam la jóge, damay xam ne murit ay wax, te loolu lu am solo la. Sëñ Gànna Maxtaar mi bu dee wax Da ngay xam ne murit ay wax, ndax wax jógu ci xol, ci xol rek lay dugg. Kon nag yal na Yàlla sàmm leen. Kon nag li ci des dama koy bàyyee Cheikh Amadou Lamine bee mu yeggale ko. Waaye maa ngi nuyu bokki jàngkat yëpp, nuyu Mame Mbaye mi nga xam ni xaritu sëñ bi la. Sëñ bi nag bi may ñëw boole naa ma ak sama doom yu baax yee nga xam ni ñoom ñooy doomi sëriñ bi, muy sëriñ Sidi mi nga xam ne mu nekk taawu sëñ Ahmadou, te yal na ko Yàlla xaraa àjjana, yokk ay leeram barki sëriñ Tuubaa, ak sëriñ Hamsa mi nga xam ne mooy taawu sëñ Xalil, di ñu baax ñu yaru, ak sëñ Mudu Muxtaar mi nga xam ne moo topp sëriñ Sidi. Sëñ Mudu Muxtaar dafa kenn loon sëñ Tuubaa, wallaahi xaru ko du li mu jur a tax. Ki mu taawloo sëñ Tuubaa la ko tudde, te baayam a ngi fi, Cheikh Balla ngi fi, waaye sëñ Cheikh Balla wax ko ci dara ndax xam nu mu toll ci sëñ bi. Amul kenn ku mu bokkal bàyyi ku def loolu. Ñi des ñëpp ñu taawloo ñeneen lañ ko tudde, waaye moom ki mu taawloo sëñ Tuubaa la ko tudde. Ki ci topp mu tudd ko Cerno Birahim, moo jur am sami. Dégg nga doomi jigéen ñi nga xam ne ñoom ak ay doom yu góor ñëpp doomi soxna May la leen tudde mu sëñ Tuubaa. Soxna Maam Faati mu tudd ko doomi soxna May, soxna May mu tudd ko soxna May, soxna Baali mu tudd ko soxna Baali, ngir bëggum bëgg sëñ Tuubaa. Tuddu ndayam doom, tuddu rakki ndayam doom, ñëpp sëñ bi la leen jox. Bu ma saana sukk ci ndab day toog bu jàmm yëkkat jooy, maanaam bu ndab li amee nu mel sëñ Gana mi indi dafa ndab ba tàyyi, bu ko togg lañ mu ñëw mu xool ko te yëkkat jooy daan cëy sëñ Tuubaa tey nii suba nii ginnaaw suba nii ci ndab li rek. Foofu la toll ci sëñ bi. Kon nag yal na Yàlla yokk ay leeram ci barke Seexul Xadiim. Cheikh Amadou Lamine bàyyee nan la kàddu gi, mat nga ko sëkk ndax yaay Mamor Jaara. Diggante sëñ Tuubaa ak borom saam yoonu borom daaru nekk fii, yéen a moom lépp, man amoo fi dara. Dama munta ñàkk naa ñàkk sànni kàddu rek ngir Muudu Muxtaar, ngir sagal ko. Dama munta ñàkk sànni ay kàddu ngir sëñ Gana Maxtaar mii, waaye lépp yéen a ko moom, amu fi genn kàddu. Kon lépp ngi solo. Cheikh Amadou Bassirou jërëjëf, yàlla na sëñ Tuubaa fay la. Waaw, sunu xol sedd na guy, lépp sëñ Tuubaa ko moom, kenn amul dara, du kenn ko am taalibe bi. Sëñ Cheikh Bambali sama xarit dañuy toog mu am mu ne ji leen ji na nga xam ne kenn amul taalibe bi, sëñ Tuubaa rek am taalibe. Waaw, nit ñi sëñ Tuubaa dongo lañ gëm, ay jëwriñ nag la nam, waaye gëmuñu ku dul Sëriñ Tuubaa, kenn moomu leen ku dul Yàlla. Waaw, li ci preuve mooy fii maanaam gisu hôpital maa hôpital bee donc boo fa demoon duñ xamee liiri Mbàkke Mbàkke, liiri Njóobeen yi ak liiri Njaayeen yi. Saa moom day lay roy dem, maanaam day rey looy dem rek. Dégg nga, kon nit ñi moom ñooy gën a lente seen bopp, Yàlla mi leen bind mu gën a lewu leen. Waaw, Yàlla mi leen bind. Gisoo maanaam yooyu ne sa kër, maanaam yi lay matt moo nekk kër sëñ Muntaxa, mooy matt njabootu sëñ Muntaxa gi. Waaw, Yàlla noonu la mel. Waaw, kon nag nañu góorgóorlu te nawlonte te respectante te bëggante ngir Yàlla jëm sëñ Tuubaa. Waaw, ñun ñooy kawalante nii rek, mais Yàlla ñun ñëpp leemale. Waaw, li kii nga xam ne moo for ñëpp, man ñëpp gën ñëpp ñu yaakaar ko mooy Seexul Xadiim. Waaw, mooy Seexul Xadiim. Ab taalibe la am, amul keneen. Sëñ Fallu mi ko gën a jege ci bopp taalibe la fa, dafa mën ak keneen. Borom daaru mi nga xam ne mooy rakkam ñu bokk ndey bokk lépp taalibe la. Borom saam mi magam di léppam taalibe la fa. Waaw, kon koo koy Seexul Xadiim. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla barke, yal nañu Yàlla suturaal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon sëñ Baara bisimilah, amuñu fi genn kaddu. Jërëjëf.
Mooy Cheikh Mouhamadoul Bassir li mu wax fii ni mu amee njariñ, lu ci waay teg da nga soof, da nga ñàkk xorom, ndax wax ji dootu am solo. Ndax li fi am solo Cheikh Mouhamadoul Bassir mii wax na ko. Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amiin.
Ak ñun ñëpp. Sëriñ ji li mu wax dafa am solo, nee na sëñ Bassir buy wax, wax ji day sori ci moom, ndax day xam ne waxi taalibe. Taalibe bu bëgg sëñ Tuubaa, te sëñ Bass kum gis li mu njëkk a xool ci yow mooy sa digganteeg sëñ bi nan la demee. Maanaam su ci njortee ne ak bëgg rek ne sa digganteeg sëriñ bi, keroog la lay jàpp ba faw te dootu la bàyyi. Dana la soññ na ngir li muy jàpp ci yow, ngir ne dalaa téye, ngir jàpp ne ku bëgg sëñ Tuubaa nga, loolu rek doy na soññ suñ digganteeg yow.
Mbàkke sunu xol sedd na guy, jërëjëf. Sëriñ Jiili nee na wóorta wax, waaye fii rek la war a waxe. War ngaa wax ngir wet yëpp, ngir sëñ Xalil Rahmaan mi la yónni ak Cheikh Mouhamadou Makhtar mi nu boole jur ñun ñëpp. Da ngay jógee ca ki ko fi nekkal muy sëñ Xalil Rahmaan, ak sa digganteeg sëñ Muudu Makhtar Diop, ak sa digganteeg sëriñ Gànna Coobare, ak sa digganteeg ñun ñëpp nag. Ku baax a ngi noonu, ku woyof, ku bëgg lu baax. Gis nga nit fi nga xam ne tolluwaayam, maanaam buy wax ci ni muy joxee cër ak ni muy woyof loo ak ci façon bi muy waxee, ci nga yëg ne maanaam ku mat li mu doon maanaam mooy wax nii. Sëñ Jiili, sëñ bi ko tànn yabaloon ko fii ngir mu nekk ci biir bokki taalibe bi di ànd ak ñoom di ko doxal soxla yépp, boole ko sëñ Muudu Maxtaar. Moom xamoon na ne sëñ Jiili nii lay mel. At yu yàgg nag nii mu mel dong la mel. Comme dajeel ku ne day jàpp ne yow moo la war a defal lépp, féetale fépp ngir jëmmi li ngeen bokk muy jëmmi sëñ Tuubaa ji. Dégg naa nag mu naan diggante borom saam sëñ Tuubaa borom daaru du fa kii, waaye borom daaru rekk fa mat ndaw nag. Diggante boobu yi Yàlla la. Moodu Maxtaar dafa am lu am solo loo xam ne gis nga jotaay bii, jotaay bu rëy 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 la. Ndax Mamor Jaara da ngay dégg ñu naan sëñ Tuubaa amul mag amul nanga, waaye gis nga ñi koy wax ñëpp ay naafiq lañ. Ay sëñ Tuubaa amul mbokk dañuy wax rek. Gis nga ñooñu koy wax, bu sëñ bi xëyoon ne cëpp fii ñooy déyante, wala sëñ bi doxandéem la, kenn xamul fu mu jógee, li muy baax baax sëñ bi lim am la kenn amul. Mamor Jaara ñu bokk soxna Jaara muy magam, am wet goo xam ne sax yëral na ko ci coobare Yàlla, ñuy wut Yàlla, mu ne la ngeen doon ñaan lépp ci man mi la ko Yàlla nangoo. Mamor Jaara jébbal ko boppam. Dañuy xool ki daan naafila 100 at ngeen bokk lépp, muy jàngale yor daara ji di wut Yàlla nangam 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 ba ñëpp teg ko fi ñu ko war a teg. Rakam woote Yàlla lañ doon wuti, woo na ko, woo Sëñ Seexu Buso di doomi nijaayam, ne leen seen ñaan la Yàlla nangoo te ci man mii la ko nangoo, ñu jox ko seen bopp. Ñooñu niñ toll te ngay gën a xamee Sëñ Tuubaa mooy kan. Waaye bul falan kenn, da nga leen di jox cër bi leen Yàlla jox ba noppi. Dàq julli, dàq jàng Alxuraan, gën a sàmm bokk yow ndey ak baay, nga woote mu jébbal la boppam. Bu doon mën a julli 100 rakk fi la yam, bu doon bokkit bokk ndey ak baay la ñuy wax mooy dëgg, ndax Yàllaa ko def, benn taalib mënu koo dindi. Maam Mor Jaara Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, loolu moo wér. Maam Ceerno Ibrahima Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, ci ñi xam nag ak bokk laay wax. Noonu la demee maam Seex Anta, lépp moom la ko Yàlla tànnal. Ñooñu nag ñoo ko jox seen bopp, mu gënal leen lépp. Am na lu sëñ Bass jundu, Maam Mor Jaara moo njëkk a woote fii Touba ne dama leen a bëgg a leeral ku da ko wute ba ngeen ñëw, mu da ko wute ba am ko door leen a woo rek toog leen te góorgóorlu. Booba sañ cap Touba la woon. Ñooñu ñoo xam kan mooy sëñ bi, di mu'min dëgg, di taalibe dëgg. Ñun nag Yàlla wàcce naa ñun ci lépp. Sëñ Touba mii man tey man ëllëg, lépp na ci loxoom tey ak ëllëg, te mu yéene na ko. Wax dëgg Yàlla, ku sàggan ba yéegoo ci sa diggante ak sa bakkan la ak saw melo. Tey nag loolu mu wax ci dëkk bi, dëkk bi mag ñi bu ñu daan dugg dañuy summi seen dàll yi. Kon gis jàpp ne yow yaa leen tane ci seen diggante ak sëñ bi. Léegi nag looy wër looy nag mën naa am ci biir dëkk bi nga koy wëree, te ci ñi ngi koy wër rek mooy ñi nga xam ne ñoo ñaa leen meññoon rek. Kon daal sëñ Modou Mokhtar jërëjëf, li nga woote am na solo lool. Li ma bëgg daal ñu xam ko mooy yow jotaay bu am solo nga yor, waaye nag yaa ngi ko amee rek ci taalibe, yaa ngi ko amee ci taalibe rek. Man de ku ne laay kii, waaye man de sama bopp laa xam man, te mën naa waxal sama bopp it nag. Man keneen kuy woote leneen moom wax dëgg Yàlla jëru nga may woo, ndax boo ma wooyee dama dul ñëw, ndax daanaka Mbàkke laa jógee ci lu mel nii. Timis mi ma fekk ci yoon ñëw julli ci jumaa ji saam, ñu fas fa ab sëy, nga jóge fa ñëw ci lii, te boo ci noppee yaa ngi jëmaat ci leneen. Waaye loolu bu dul Sëñ Tuubaa du doon pertement.
Nañ ko tënk ci sëñ bi rek. Jotaayu sëñ bi nag moom waxtu woo ci jógee yaay gën a xam ne gis nga nit saa bu defee caay-caay billaay dana mën a waat ne ak caay-caay la def. Du kenn xamul dana ko xam, buñ ko waxee dana ko xam, suñ ko wutit dana ko xam. Waaye soo nekkee ci lu baax yaay mën a waat ne lu baax ci nga nekk. Kon nag nañ tënku ci fas yéene di taalibe rek. Fas yéene di taalibe nag, taalibe gi moom roy rek. Sëñ Muntaxa wàcc na, dana xool leen ci man. Te ñëpp a xam ni mu mel ndax yàggut. Barki dem ni mu doon toppee la ba tey muy sëñ Tuubaa. Kon nag nan ko topp nam doon toppee, buñ ko mënut di ko jéem rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ngeen bëgg. Amin Mbàkke. Amin.
Amin waay.
Jërëjëf Mbàkke, bég na.